Identifié wu ci Bawol bi nga xam ne moom itam identité bu mag la, di culture bu mag. Yooyu yëpp am lu mu ëmb. Dama leen encouragé d'abord ci loolu ak santaat leen ci soobu bi ñu soobu ci liggéey bi, ñu ànd ak ñun, ñu leen jërëjëf, ca kaw ca kanam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu Baol Média FM, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal jàmm, di ñaan Yàlla suñuy kàddu fekk leen ci jàmm. Dikkaat na yéen ci seen émission bi ñu dëppee xew-xewu bis bi, wala bi ñu duppee mooy lu ñu tuddee xew-xewu bés bi, ñu ci waxtaane lépp loo xam ne ni day yitteel dëkk bi. Xew-xewu bés bi nag, suñ ko doon càmbar ci baatu wolof, maanaam kàddu googu di xew-xewu bés bi, su fekkoon dañ koy wax ci wolof, mooy sàbbaal, maanaam sàbbaal mooy xabaar daal, xabaar. Maanaam xam nga baatu xabaar, al axbaar arab la quoi, al axbaar, xam nga loolu arab la. Buñ ne xew-xewu bés bi itam, buñ ko dee wax ci baatu français, mën nañu wax ne mooy actualité du jour. Maanaam actualité du jour mooy li nga xam ne tey mooy li gën a fës ci bopp xabaar yi wala li gën a fës ci dég-dég yi. Bis bu nekk nag ñun dañuy tànn benn ponk. Ponk ba ñuy tànn nag day yitteel ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu rajo bi, waaye day yitteel ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi ak goxaat yi. Ndax xam ngeen ne rajo moom loolu rek lay jariñ. Naka lañ mën a def ba ñi ñàkk ndox ñu waxtaan bañ amum ndox, naka lañ mën a def ba ñi am jafe-jafe waruwaay dem ak dikk ñu dem ba am loolu am ca saafara. Loolu nag moo tax nag Baol Média bis fu nekk muy fas yéene di waxtaan ak i auditeur am, di waxtaan ak ñi koy bàyyi xel, di waxtaan ak ñi koy teewlu, ngir jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi am ci tund yi ñu mu mën a amuk caafara. Loolu mooy sunu mébét, fas nañu ci yéene nekk. Su ko defee nag ñu tey nag xam naa sama waa ji ñëwagul, waaye ñu ngi koy xaar, muy Alhaaji Fàllu Fall. Tey nag ñu fas yéene waxtaan nag ak yéen ci ponk yu bari. Su ko defee sax daanañu sax ne daañu faral di tënk sax ne àllarba ji du ñu tënk ñu bari ci lu ñuy waxtaane, waaye li ñu faral di waxtaane ay bis bi yépp, lu ci yitteel nit wala koo xam ne la fa nga nekk am na lu la yitteel, su boobaa boo ko indee mën nañ ci waxtaan, wala nga ñëw joxe sa xalaat ci la xew sa koñ wala la xew ci sa gox. Càmbar nañ fi yu bari nag, ndax bañ commencé émission beeg léegi, li ci gën a fes ci lu ñu jàmbar mooy ñàkkum ndox ci dëkk bi. Te loolu yaakaar naa ñi koy jooy bari nañ, te ba léegi gisaguñu ci saafara. Ñu bari loolu la ñuy jooy, mais gisaguñ ne saafara am na ci. Moo taxit ñun duñu tàyyi di ci wax. Su ko defee ñi ñuy déglu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu di kilifa yi, ñu mën cee bàyyi xel bu baax a baax, ndax loolu dafa jar a bàyyi xel, ndax jafe-jafe ndox yi dañ ko war di waxtaane ak jafe-jafe coupure courant yi. Te amagul benn lay bu dëgër boo xam ne ni mën nañ ne ñoom nee nañu nangam a tax nangam am, bu dul woon nangam ji nangam du am. Loolu tam mën nañ koy waxtaane. Tey dañuy ànd ak yéen ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Su ko defee nu waxtaan rek ci yu bari yoo xam ne nii yitteel na leen, surtout ma ci ngeen di dund seen koñ wala ci seenu gox wala ci seen diwaan, ñu waxtaan ci. Fan yële ñu ngi doon waxtaan itam ci ñàkk kaaraange gi nga xam ne am na ci yenn quartier, ba biñ ci invité sax Serigne Xaban Sow mi dëkk fii ci Daaru, fii ci Touba Ndiarème. Mi ngi wax ne fii ci Touba Ndiarème am na ci waxtu yoo xam ne kenn du fa génn, maanaam ñoom duñu génn. La ko sabab nag mooy ñàkk kaaraange goo xam ne am na fa. Dem na ba ne bëccëg sax da ngay gis ab Jakarta boo xam ne ni day ñëw bëccëg fekk la nga toog, wala mu fekk la ngay dox, boo yoree téléphone mu këf ko. Loolu nag danaa ci waxtaan ak gars yi këf téléphone. Ñoom mën nañ buñ gisee téléphone habillage bi rafet rek ñu jàpp ne baax na, te téléphone mën naa mel ne téléphone warxaa. Yenn saa yi nga gis téléphone yoo xam ne ni boo ca dóoree borom tooñ nga ko, soo ca gaañee borom rey nga ko, ndax téléphone moom mën nay kii ta du baax. Waaw, bu fekkee ne koo xam ne téléphone ba mu yor moom vraiment mel na ne sama bos, nga ñëw këf téléphone am dem wala nga gaañ ko ci dem, loolu vraiment man na bàyyi xel. Gars yi nañ sàcc leneen lu raw téléphone, comme ñoom dañuy sàcc rek, nañuy këf leneen lu raw téléphone.
Mais téléphone yi moom daanaka léegi moom jërul nga ciy dóor nit aw yet, jërul nga ci gaañ nit, jërul nga ci saaga nit, jërul nga ci bif ba ci gaañ loxoom nit, parce que portable yi moom baaxul. Waaw, portable moom nit mën naa portable boo xam ne habillage bi day mel nu ne te du baax. Kon nag sàcc yi foofu nañ fi yeewu nag, nañ xam ne li jël nit, maanaam jël dara nit jërul nga ko cay gaañ. Mi ngi mel ni nga romb koo xam dafa yoru poset rek, nga ne da nga koy këf dem wala da nga koy këf daw, te fekk yow xamoo poset ba lu ci nekk. Mën naa am sax poset ba aw juróomi dërëm a ci nekk. Loolu du xelaat. Il faut ñoom ñuy am xel. Gaañ nit ci erreur, yow ñaaw nga njort ndax yëfam nga soxla, yow nga ñëw fekk ko muy dox rek nga ab poset boo xam ne nii sax boo demee ab bu dee jigéen ñi ay ment la rek lañ ciy def, fekk yow gaañ nga ko ci loxoom wala dara. Loolu moom sàcc vraiment nag dañ xaw ma nag kan mooy seen chef, waaye war na ci waxtaan ak ñoom nag, ñu xam ne moom booy jël yëfi nit moom àggul ci nga koy gaañ, ndax xamoo lu mu ca def. Maanaam sax dara néew day dosé rek. Waaw, maanaam dara néew ci posetam day dosé, te da nga ko fi gis, da ngay dégg ñu ne diw dab nañ ko, agressé ko ba gaañ ko, te fekk yorul dara, moom mën a yem. Xëy na yor na saak bu rafet, sol na yére yu rafet, yor na portable boo xam ne habillage ba doo nga rafet wala tur wa rëy, turu portable rëy, te fekk portable boo xoolee sax genn wet gi dafa toj. Su ko defee ñuy sóoraale lool bu baax nag, te ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy njubla ngi sàcc, comme dama leen ko ñaane woon njekk rek, dimbale leen ñu ngir Yàlla rek. Ñun ay bàyyi jàmbur lañ. Waaw, ñun ay bàyyi jàmbur lañ. Bu ngeen ñu dabee dab, am na nu ngeen ñuy dabee, dóor nu, da ngeen di lor sunu njaboot. Am na nu ngeen ñuy dabee, waaw jërëjëf, am na nu ngeen ñuy dabee, gaañ ñu, da ngeen di lor sunu njaboot. Ñun dañoo war a dundal sunu njaboot rek. Bu ngeen soxlaa sunu alal, taxaw taxaw, bu leen ñu fekk sax di ñu gaañ. Tey ku mel ne tey man mii nga xam ne sama téléphone bi ab piis yi rek laa soxla, nga ñëw fekk may dox parce que ŋàbb naa ko, écran ba leer na wala turu téléphone ba rëy na, nga ñëw gaañ ma ci loxo, wala nga yaa ngi rey Fat Cissé wala Cheikh Diop. Te ñoom man la ñu yaakaar pour ma dundal leen. Sàcc yi dee leen bàyyi xel loolu, dee leen bàyyi xel bu ngeen di këf yëfi jàmbur, la mu yor lan la, la mu yor lan la. Poset boo xam dara néewu ca, poset baa ne ñum rek, boo demee sax ay këyit la ci def ngir dossier wala yooyu, nga ñëw këf ko gaañ borom dem. Loolu tam lu jara sóoraale la. Dee leen ñu bàyyi xel, dee leen ñu sóoraale. Ay ñun ay bàyyi jàmbur lañ. Jigéen ñi xëy di dem marché itam, jigéen ñi nga xam dañuy xëy di dem marché fajaru di jaay, da ngeen koy xool seen moroomi yaay. Ñoom nag wax dëgg Yàlla dañoo ñàkk jom nag, sàcc yi nag dañoo ñàkk jom, ngeen baal ma nag, da ngeen ñàkk jom, ndax dangay xool yow sa moroomum yaay yeewu suba teel ne day dem marché ngir jaayi marchandise, yow nga ñëw kar ko gaañ ko, nga ñëw kar ko dóor ko pour nangu alalam, te yow nga doo sóoraale bu doon sa yaay war nga koo dundal. Waaye am leen jom na yéen it. Loolu kat wax dëgg Yàlla lu doy waar la, loolu doy na waar trop, doy na waar trop. Te toujours nag nga dégg ñu ne diw kat bañ ko karee ba dóor ko nangam, bañ ko dóoreew birig wala bañ ko dóoreew yet, gars yi fekkuñu ci moom dara. Ndax lan? Ñaaw nga ñor. Loolu kay ne ko sa waay taxawal, mu taxaw, nga ne ko ma xool pochette bi moo gën, wala ma xool téléphone bi. Boo ko xoolee, bu dee téléphone bi buy palanke la, nga bàyyee ko ko dem, wala boo soxlaa téléphone bi moom, bu fekkee ne mën na la ko bàyyee, mu ne la rocci piis yi nga jox ma ko te dem. Foo ñuy sóoraale loolu, comme ñoom moom mooy loolu, amuñu jomi liggéey, ñàkk nañ jom ba duñu liggéey, amuñum xel, parce que ku am xel du def yenn yi, amuñu lu ñuy jomb itam, amuñu lu ñuy rus. Dëgg Yàlla nag moo tax duñu ànd ak seen xel, waaye ñi ci amum xel am lu ñuy rus moom, xëy na ñoom danay ànd ak seen xel. Kon maa ngi daa mel ne sëñ Fallou yegsi na. Sëñ Fallou, ponk yi bari na, yaakaar naa bu fekkee ne yaa ngi ma doon déglu ci njëlbeen gi, am na lu ñu jot a résumé sax. Ba li ma mujjee nag mooy li ñu waxtaane nii, mooy yenn saa yi nit ñëw këf sa téléphone ci erreur, wala mu ñëw këf sa poset, fekk yow poset ba rek lay gis mu ne ñu mën na la cee gaañ sax, te yooyu jara bàyyi xel la nag. Waaw, ñi soxla nga yëfi nit, na ñaan ko njekk sax.
Ci njekk.
Waaw, moo gën nga koy gaañ. Tey da ngay xool, dama koy jox misaal tey, ku mel ni Moustapha Thiam, nga xam ne ay doomam moom lañ yaakaar, nga ko fekk ko fenn bif ko loxoom rëq. Te ndax téléphone ba mu ngëpp, te boo demee téléphone balaa tàkk da nga ko branché ci téléphone, da nga ko branché ci courant. Xam nga yooyu itam dafa jar a sóoraale. Te yenn saa yi toujours nga dégg ñu ne diw de gars yi dañ koo agressé, dañ koo dóor wala dañ koo gaañ, te fekkuñu ci moom dara.
Bari na.
Waaw, ñoom nañ sàcc nañ am xel. Tey sax dañ suñ ponk sax, parce que dañ ko war a jooyal ci yooyu sax. Surtout suñu département bi dafa bari xale yoo xam ne nii dañuy taxawaalu.
Trop.
Te man loolu moo ma jaaxal, sëñ Fallou.
Waaw, ñu ngi nuyu mboolem auditeur rek auditrice su Baol Média FM, ñu leen ziar bu baax a baax.
Di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy bàyyi xel ci sunu ay plateforme aussi. Waaw, di am mbégte di ànd ak yow ci émission bi, Mouhamadou Diop Thiat moom PDG. Voilà, mu souligner lu am solo jëmale ko ci wàllum agression bi nga xamante ni tarkal la agression bi moom diwaanu Mbàkke ak Touba, yaakaar naa askan wi yëpp jooy nañ, jooytu nañ ko fu nekk ngir bëgg mu saafaraw. Waaye li ma ci gën a yem mooy jooy gi daa yàgg te ba léegi amul saafara. Su ma jëlee exemple ci li ñu génn ci ginnaaw, muy ñooñu sant gise ki ñu fi agressé woon, ba tey amul suite. C'est-à-dire que bu fekkee ne nit ñi dañuy sàcc di agressé toujours, ñi dégg ñu ngi agressé diw, ñu ngi këf téléphone nit, ñu ngi këf saagu nit, ñu ngi jël moto nit, ñu ngi kar nit, taximan, genre fépp secteur bu nekk. Ba tey jii nii amul benn saafara. Kon da nga naan Sénégal dëgg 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 sécurité des na ci diggante Touba ak Mbacké. Loolu nag da cee am ñu ci part, am part de responsabilité, parce que insécurité moom nekkul ni état rek moo ci am part de responsabilité, nekkul ni tamit policiers yeeg gendarme yi kese ñoo ko war a yor, mais askan bi sax ci boppam dañ ci am part boo xamante ni ñoom ñoo ko war a jouer. Le fait que nag askan bi ci boppam léegi nag bëgg a toog comme ni nga xamante ni dafa bëri ay xale yuy taxawaalu, comme ni nga ko waxee léegi ni, loolu moo bëri diggante Touba ak Mbacké. Dafa bëri ay xale yoo xamante ni dañuy taxawaalu, kenn xamul lu ñu bëgg. Boo xoolee te boo wàccoon léegi nii rek gis ay jàgg yoo xamante ni dañuy taxawaalu, dajaloo di tux, di def yu kenn xamul, nga xamante ni ñooñu tey li ñu bëgg mu lim tux, buñ ko amul mën nañoo dem siif posetu nit, parce que ñoom xeebuñu loolu, ndax téléphone bi ñuy këf dem jaay ko 3000 régler ci seen ay situation, defuñu ko muy dara. Ñeneen ak ñeneen ñoom itam ñi nga xamante ni ñu ngi ci secteur boobu. Kon mu mel ni tey point boobu nga jël noonu nekk na point bu am solo boo xamante ni mën nañ cee développer lu bare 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 bari bu ñu demee ba ci biir waxtaan wi. Comme que waxtaan la boo xamante ni saa su nekk rek lañ koy seq ak auditeurs yi. Tey jàpp naa ne kenn ku nekk am na ci wàllu tamit, ndax kenn ku nekk sa gox ba nga nekk am na jafe-jafe yooyu.
Sëñ Fallou. Non, état moom mënuñu ko cee ñàkk tudd ndax.
Ci la bokk.
Waaw, ndax xam nga tey état bu bëggee jàpp politicien bi, jàpp ko day yomb lool ci moom. Ak fu mën di nekk. Waaw, état bi. Waaw, suñu bëggee jàpp koo xam ne àndul ak ñoom, ak nuñ ko mën a tuumaale ak lu mu mën a wax ban jël ay tuuma génne ko ca wax jooja, daañu ko def. Mais nag ñoom ñi ngi dawal seeni oto ak seeni renseignements généraux di romb ci mbedd yi, di gis xale yiy jagg, di gis xale yi jàng gens ak yiy tux ak yiy nekk ci bab yi. Kon ñoom lu ñu bëgg a régler, régler ko.
Waaw, xam nga da ci am kaaraange goo xamante ni maanaam lu état taxaw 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 taxaw, askan bi dañ ci am wàll. Parce que léegi nii rek yaa ngi ko doon wax ci sa biir wax, dafa bëri ay xale yoo xamante ni ñu ngi ci mbedd mi taxawaal, mais ni ñu gisee xale yi nii ci tali bi ñuy taxawaal, noonu la ci quartier yi, ci ruq yi, noonu la ñu amee xale yoo xamante ni dañuy taxawaal. Tey am na kër goo doon dem wala koñ boo doon dem, boo dékkee micro kenn dana leen ne diw ak diw kat wóolu ma leen. C'est-à-dire que am na ñu soupçonné ba bu ñu réerlee dara sax seen xel ci ñooñu la ñuy dem. Léegi nag le fait que tey police ak gendarmerie nekk diggante Touba ak Mbacké, nga xamante ni police ak gendarmerie kat dafa am ñu leen war a dooleel ngir ñu mën di jot information yëpp, donte ni ñoom mënuñu nekk fépp. Xam nga Touba ni mu toll, mënoo jël kër gu ne teg fa benn policier. Mbacké tamit noonu. Mais li nga man mooy tey yow nga dekk bokk ci quartier bi, nga xamante ni quartier bi kat yow da nga cee bokk, nga am ci part de responsabilité. Muy ban part de responsabilité? Mooy naa fexe ba tey jii sama quartier bi kat lépp loo xamante ni gis naa ko fi te doyuma, maanaam wóoluma leen, naa ko dénoncer pour police mën cee jot. Naa ko dénoncer pour police mën a taxaw ci loolu ngir mën a saytu loolu. Xam nga police li mu gën a soxla mooy nga jox ko benn source rek ne ko fee.
Mais sëñ Fallou, est-ce que police boo leen wooyee dinañ dem?
Très bien, waaw, moo tax ma ne la kaaraange nekkul ni askan bi kese la, nekkul ni état kese la, nekkul ni police kese la. Kenn ku nekk da cee am part de responsabilité, ndax bu fekkee ne état bi, kenn ku nekk xam na ne war na mën a yokk poste police yi ci gox yu baree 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 bari, te war na renforcer tamit policiers yi ci anam yu bari, jox leen matériel yu bari ba boo leen soxlaa ñu mën a jóg dem. Mais police tamit war nañoo am ñoom itam jotaleeg wala xam-xam wala capable bu leen askan bi wooye ñu jóg dem, am disponibilité boobu. Bu leen wooyee automatiquement amul xaar. Boo xoolee li xew Touba la fois passée, station bi ñu tojoon. Avant gars yi di réagir, gars yi dem nañ. Avant police di ñëw, gars yi dem nañ. C'est-à-dire que yéex a intervention yi ñuy def, dañuy yéex a dem.
Est-ce que ñoom am nañ matériel bi itam?
Waaw, yéex a dem boobu noonu mooy li ma la wax léegi nekk ci état bi. Nee naa la état bi moo war a renforcer police ci arme, ci yenn matériel yu mën a déplacé wu ba heure bu ñu leen nee kar rek dañu mën a ñëw.
Mais ñoom tamit luñ am am matériel te ñoom disponible luñ seen bopp ci askan bi, yombal seen bopp askan bi ngir askan bi mën di jot ci ñoom tamit day tax témbe. C'est-à-dire que moo tax amul kenn ku ci mën a dem bàyyi morom, muy état, muy police, muy askan bi, parce que askan bi dañoo war a joxe ay sources aussi des fois, parce que police bi nga xamante ni tey yaa ngi naan par exemple ma ne Mbadianeen, tey police bi xamul fuy Mbadianeen, donte ni rôle am mooy dafa war na xam fépp, mais kenn ku nekk xam na ne kenn mënta dajale lépp, mais tey ñan ñoo ko war a mottali mooy askan.
Maanaam boo gisee ñu tere ñu kere ASP, looloo tax nag.
Si, mais boo xoolee
Mais est-ce que ASP am na njariñ? Ndax ASP itam man li ma jàppoon ne moom lañ leen doye, man gisuma ko.
Xam nga ASC Touba ak Mbacké moom ci tali bi ak Jakarta yi rek. Ñoom boo xoolee sax li may wax rek, ñoom Jakarta yi lañ gën a solal ñoom. Tey Jakarta yi koo ci ne diw, mu ne diwee monté fee, ñoom bañ nañ ba dañoo xam sax léegi, dañoo maîtriser gars yi. Loolu yëpp nag li koy waral mooy que maanaam kenn ku nekk fañ la war a teg tegoo ñu. Xam nga kaaraange li ma la wax léegi, dafa nekk loo xamante ni ñi ko ëmb ñëpp, ku ci bàyyi sa loxo rek mu feeñ ci askan bi. Maanaam kenn wurta bàyyi loxoom, parce que ku ci bàyyi sa loxo gaañ kenn. Muy état, muy police, muy gendarmerie, muy civil bi, muy ñi nga xamante ni mooy chef de quartier yi, ñëpp ci am part de responsabilité. Ñëpp, parce que police ak gendarmerie mënuñoo dem fépp. Mënuñoo xam lépp. Luñ mën a jot ay information, mënuñu dem fépp. Mais ñi mën a dem fépp mooy askan bi. Parce que diw mu ngi kër Baylaat, diw mu ngi Daaru Tansir, diw mu ngi kër fee Xayra, te ñooñu ñëpp askan bi la. Mais ñun suñu bopp, ñun askan bi ñoo am problème ci kaaraange. Maanaam d'une part li nga xamante ni bien public la. Loolu di nga xam ne police, gendarmerie da caa war a taxaw toujours. Mais ñun suñu ruq yi ñoo am problème ci kaaraange. Xam problème mooy lan? Mooy ñun dañuy nëbbante ay ayib.
Waaw, maanaam dañ doomi diwa fa nekk.
Très bien.
Voilà.
Dañuy xam ne doomu diw bi jubut. Ñoo xam ne doomu diw mi jubut, doomu diw ñëw sa kër sàcc fa juróom. Nga ne naa ko suturaal.
Ndax doomu diw la.
Très bien, ndax doomu diw la. Ginnaaw soo mu dem sàccaat kër diw 10, kooko suturaal ko. Mais ginnaawaat soo bu sàcceeb jàmbur duñ ko suturaal. Léegi ñoom ñooy génn naan kii kay sàcc la ma sa doon.
Waaw, ndax te pourtant war nañ ko jëw na kër baay diw sàcc fa.
Très bien, te pourtant dañ ko war na dénoncer bu yàgg, mu nekk benn affaire boo xam ne dañ koy régler une bonne fois pour tout mu jeex. Mais duñ ko régler, dañ koy bay di ko bayaat ba màgg. Léegi nag màgg googu muy màgg nag mooy waral nag tey ci koñ bi am, xam nga sàcc bi nga dëkkal dafa naqaree comprendre.
Waaw, sàccu ndëkkaale musiba la.
Sàcc bi nga dëkkal dafa naqaree comprendre. Ndax moom mooy xam heure bi ngay xëy, mooy xam heure bi ngay wàcc, mooy maîtriser kër gi, day toog di waxtaan ak xale yi lépp ci biir kër gi.
Te sàccu ndëkkaale sax bu demee ba mënu laa sàcc, dalay kalaamee ki ñoñam.
Très bien. Léegi nag kooku ñan ñoo ko mën a dénoncer? Police du mën a comprendre loolu. Ñenn ñoo ko mën a dénoncer mooy askan bi mu yeewool, nga xam ne kat ñoom kat am nañ soupçon ci diw, ñu ne diw kat mii ah wóolatuñ ko. Wala diw bi nga xamante que gis nañ bâtiment bi ci suñu koñ, bâtiment bi chaque jour ay nit dañ fanaan te bâtiment bi eggul. Ñuy gis ay nit di fi baagante di dugg, mais dénoncé ko, police ñëw xool si loolu, def fa descente di ko xool si lan moo sabab ñuy nekk foofu. Mais yow da nga koy bàyyi naan sama yoon nekku ci. Loolu mooy problème bi, kenn ko naan sama yoon nekku ci. Beneen bi tamit police la.
Mooy comme li gars yi wax rek, mbedd mbeddum buur la.
Très bien. Beneen bi tamit mooy police da cee am part de responsabilité, parce que tey kenn day dikk rek daal dénoncé dara ne police fekkat am na ñu fa nekk, mais moom mi ko wax day mujj sonn. Da ci mujj fatigué boobu, après day réccu naan man su ma yëgoon kat Très bien, su ma yëgoon lii du ma ci fekk.
lii taxoon ma di ko wax.
Léegi nag bu fekkoon police daf leen koo yombal, ñoom ñiy joxe information yooyu, nga xamante ni kat man su ma gisee dara sama koñ lu ma jaaxal, su ma woowee police, police bu ñëwee mën na koo régler parti, du ma ci woo benn Très bien.
Te doo ci feeñ.
Su boobaa askan bi dañu gën a am fit pour ban di dénoncer li nga xamante ni moo nekk ci koñ yi. Mais bu fekkee police boo dénoncer sa mbir.
Te it ki koy def bañ a doon koo xam day mere diw rek taqal ko, wala mu yebal ko ko fa taqal.
Enel ko, waaw. Waaw.
Comme mbirum politiciens yi niñ koy defee, diw nangam ñu taqal ko.
Ñu yàqante.
Yàqante quoi.
Waaw, loolu moom.
Loolu doy na waar. Su ko defee rek tey moom, tey la mercredi, ñu ngi ubbi ligne bi ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Sëñ Fallou, nañ gën a boyal suñuy kàddu ci ndaw ñi.
Surtout.
Surtout suñu diwaan bi. Xale bu ndaw ngay gis mu ŋàbbu cigarette am di tux. Xale bu ndaw ngay gis muy sex ay morceau di gens. Maa ngi dégg barki démb, xaw ma démb, Oustaz Mbaye Ndiaye bi muy jeexal mu di ko wax. Dangay gis xale yu ndaw taxaw ci télé bi, ku leen romb, oto bu leen romb ñu lang ca. Nga xam ne heure boobu tey man heure boobu nan la ko gone mën a nekkee ci bitti ba heure ba jamono yooyu. Ci koo xam ne yow da ngaa war a liggéey. Barki dem dama ko def dajeek côté place su bàyyiloo mi, ma am benn am ko ma fa dajel ay 21 heures may wàcc ma yolwaan. Ma ne bàyyiloo kii du ma ko sarax, ëpp ma ko doole.
Déedéet.
Ëpp ma ko doole te xam naa ne buñ doon dàqante moo may raw. Te li ma wér te wóor mooy maguma. Mais quand même am na loo xam ne nii ndaw ñi tam loolu dama xamul Parents yi ñoo daw seen responsabilité wala lan moo tax? Foofu itam gis nga sëñ Fall. Foofu moom état war na cee liggéey, surtout police ak gendarmerie. Gis nga tëli bii ñuy taxaw, ku liggéey ba wàcc ñu visité la, xam ndax am nga carte d'identité yooyu. Duma leen jàngal seen liggéey. Mais mbedd yi moo ko ëpp solo man ci sama xalaat. Ndax tëli bi moom ñiy xëy di wàcc doo nga ci nekk.
Surtout.
Nit ku yor lu ñuy tere dofut bay dugg ci Mbàkke Tuubaa ci li ma jàpp ak loo naax saay naax saay.
Yombul de.
Te carte d'identité moom ñaa ku nekk kuy dox ku ne war nga koo ŋàbb. Man jàpp naa ne taxaw ci tëli bi di xool ñi xëy ba wàcc, ki nga xam day xëy war a dundal ak njabootam. Mën naa am Yàlla mën naa dogal bu dee borom kër la boo xam dafa bopp ba dafa jaxasoo comme man. Mën naa toog sax teg fenn carte d'identité am fàtte ko. Mais man li ma jàpp ne moo gën a mën a doon saafara ci xew mooy li ci mbedd yi ak bab yi. Fii boo wàccee guddi gi dañuy defum diiraan di wut, ñu ci bari Tuubaa la ñuy ñibbi.
Bari na ci de.
Surtout yenn saa yi nga gis ñu yor seeni moto jaar fii di fararari, mais ñooñu lan la ñuy dox ba heure boobu? Xale bu ndaw jaar ci mbedd mi, yow yaa ngi gens, yaa ngi màndi, bu doon sax da nga sol yére yu baax nga ne da nga demoon daayira wala da nga def nangam, mais loolu ba kañ?
Waaw, xam nga parents yi aussi, xam nga man moom état bi toujours rek moom daa am kàddu boo xamante ñoom dañ ko appliquer. Moo tax pour ma dalate ci ñoom ci côté ndaw ñi day xaw a jafe ci man, parce que ñoom dañoo dem ba fee nangu ne dañoo échec ci jeunesse bi. Moo tax daanaka wax ci ñoom du yomb. Mais parents yi lii nii dañ ci am part de responsabilité yii di am nii ci mbedd mi, parce que mënoo yor sa doom aussi mu nekk ak yow, nga yar ko ba màgg, nga xëy sa doom nekk ci mbedd mi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg muy ci mbedd mi. Sa doom mën ngaa toog une semaine doo ko gis ci kër gi, heure bu muy tëdd doo ko xam, heure bu muy jóg doo ko xam, te sa doom bu yëkkatee 1000 francs jox la nga kontaan te laajoo ko fu mu ko jëlee.
Kon éducation bi des na.
Très bien. Si am na ci ñoo xamante ni tey seen doom bu ñëwoon léegi jox leen 1000 francs duñ ko laaj fu mu ko jëlee, te xamuñu seen doom ci lan lay yëngu. Am ci ñoo xamante ni seeni doom seen jabar tax na mu génn kër ga dëkk ci mbedd mi.
Waaw.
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 Seeni doom tax na ñu seen jabar tax na ñu génn ci mbedd mi, dëkk ci mbedd mi. C'est-à-dire que da nga am jabar mënta nekk sa doom bu nga njëkk a am ak keneen ka nga tàggool mu xoqatal ko mu génn.
Te loolu la ko waral mooy lu mel noonu.
Très bien.
Wala seen yaay gaañu. Ñu am seen beneen wujju yaay bu fa ne tamay leen jàmm.
Très bien. Mu ne alam nit ki day génn kër
Waaye nag loolu sëñ Fall, li koy def yépp mooy góor gu jeng nga koy def.
Si, mais des fois comme li gars yi dañ waxtaanee la fois passée rek, des fois di nga dem ci maa mën ba mën la.
Waaw.
Loolu da ciy am, mais yooyu yëpp day waral xale di nekk ci mbedd mi. Waajur teg na doom lu mu mënul, doom ja génn kër ga toog ci mbedd mi. Parce que teg na ko lu mu mënul, dugal na ko ci concurrence, dugal na ko ci wiw jéel ak diw, dugal na ko ci doomu diw, xool nga ni mel, xool nga lim am, xool nga fam dem, te loolu da nga ko war a am di ko xas di la bodd ci kër gi la nga ca war a mel mënatu dem na ba nit fipp taxaw ci mbedd, dëkk ci mbedd mi.
Mu gàddaay.
Waaw, bari na ñoo xamante ni tamit tënañ leen comme ni ñu koy waxtaanee keroog, ñu yóbbu ko daara, mu fippoo ca daara ja dikk ci mbedd mi. Kon mbedd mi bari na ñoo xamante ni ñu ngi fi te ci kër lañ jóge. Am ñoo xam ne ñu ngi fi ci kër lañ jóge, waaye ci kër la ñuy fanaani aussi, mais kenn du leen contrôler. Kon parents yi dañoo am part de responsabilité ci loolu, xool seen ay doom, te loolu lépp nag li ci ëpp ci éducation ba la ñuy perte, parce que sa doom boo ko yarul bu ëllëgee di nga ko bëgg a mënal doo ko mënal.
Te doo ko mënal.
Waaw, doo ko mënal, parce que ba nga ko waree yar pour mën a def ci moom dara ba ëllëg boo ko nee bàyyil mu bàyyi, boo ko nee defal mu def, defoo woon ko. Dafay am fu muy toll moom day fippu. Te dañoo Sénégal dafa am jeunesse boo xamante ni dañoo yomba yëg seen bopp, maanaam day am na at yooyu bu ñu ko amee rek jàpp nañ ne ñoom seen kilifa ak bopp lañ. Maam la ñuy doxe seen force, maam seen doole la ñuy doxe, parce que dañuy jàpp ne asamaan si bu doon wàcc mën nañ koo teg seen benn loxo, te fekk duñ mënal seen bopp dara. Mais buñ génnee ci mbedd mi dañuy xam ne mënaluñ seen bopp dara. Léegi nag mooy waral benn soxna yi dem marché romb leen ñu këf seen pochette daw dem. Soxna yi dem marché yor seen téléphone ñu këf ko daw dem. Yooyu moo koy waral parce que bëgg nañoo tux cigarette.
Waaw.
Amuñu luñ ko jënde. Buñ yoree téléphone dem jaay ko 3000 wala 2000 sax ñoom baax na, pertuñu, ñoom nañ am duñ jënde affaire bi rek. Buñ këfee pochetu jàmbur kasaalika noonu lañ koy def. Dañuy def tous les moyens sont bons, l'essentiel ñun liñ bëgg a jënd nañ ko jënd, ak fu ñu mën di jëlee xaalis bi nañ ko am. Waaw, ñoom gëm-gëm boobu la ñuy am. Léegi nag bu dee ba xale yu ndaw ay te ay xale yi ay 10 ans, ay 11 ans, 12 ans jàpp 18 ans, 20 ans ñooy nekk ci mbedd mi.
Kon nag sëñ Fallou, parents yu bari Ak état daw nañ seen responsabilité ci njaboot gi.
Si. Waaw, état tamit daw responsabilité am ci ndaw ñi, mooy ndaw ñi dañoo heure bi dana fee war na fekk ndaw ñu bari nekk ci école yi di jàng. Mais léegi état def na loo xamante ni dem na ba ndaw ñi gëm ne njàng du dara ci réew mi. Xam nga découragé baaxul ci am réew. Te ndaw ñu bari dañoo découragé wu ci wàllum njàng. Parce que li ko waral mooy benn faalu day am benn magam boo xamante ni daj na ci jàng lu nekk, ba amay diplôme bu nekk, xëy mu ne ko anam, mu ne daa jaay ca marché ba. Ñu ne lu muy jaay, ñu ne ah, daa jaay ay légumes ak yu demee noonu. Comprendre nga? Ñu ne ana Fallou, ñu ne Fallou mu ngay jàng, mu ngay def CM2 wala mu ngay def CM sixième, troisième jëm kaw. Léegi imaginer Fallou boobu gis magam ci kër gi, magam bi am diplôme yépp dajale ko toog, amutub xëy. Mais Fallou boobu day découragé wu ci boppam. Léegi nag loolu la état bi gëmal askan ba.
Soo ko waxee ñu ne diw jàng na ba pare, ay jàng na ba yéey kayitam.
Te très bien, la fois passée def interview bi fi gars yi doon def, ab kuy dawal saret lañ dékk micro. Mu ne ko man maa ngi samay licence te toog te awma liggéey, moo ngeeg ay master. C'est-à-dire que Sénégal bu ñu demee ba tollale foofu niveau jàng bi, ndaw ñu tolloon ci jàng war a jàngi dañuy découragé wu. Ndaw nag bu découragé wu ci jàng, ban solution lay amaat? Danaan xaar ba dem taaba taaba.
Sëñ Fallou, mbaadu kon lépp dañ ko watal wékk ci njàngum français bi kon?
Très bien, parce que dañoo gëmaloon sénégalais yi, dañoo gëmaloon sénégalais ne ku jàngut doo tekki. Loolu lañ gëmaloon sénégalais yi. Sénégalais yi gëmoon, ñu ci bëri gëmoon loolu nag, di jàngi di jàngi, mais dañoo dem ba ci biir gis ne réewum Sénégal kat jàng taxu fee tekki ndeke. Waaw, léegi nag ñoom bi ñu gëmee loolu, bi ñu tourné waatee, dañoo fekkaat lu garaaw ci réew mi. Muy lan? Muy ndaw moo xamante ni bëgg na am te nangul sonn. Léegi nag bu fekkee nag da nga bàyyi jàng bi, bëgg nga am, nanguwoo sonn, mais da ngay toog di tappale. Léegi nag bu fekkoon nag ñoom da nga dafa am ndaw ñoo xam bëgguñu jàng mi, découragé wu nañ ci, bàyyi nañ ko, dem engagé waat ci leneen, xam ne côté yépp nga mën a réussir, du am problème.
Loolu la gars yi naan dóor.
Jeena.
Bu ko defee ñu ne ana diw, ñu ne ah, day dóor dóor martu.
Dóor martu, parce que loolu lañ lay gëmal. Li nga jot a jàng ci école bi, loolu lay gëmal. Fexeel ba mën a nax nit te doo xam ne nax nga ko, te fexeel ba buñ la nax. Première étape bi yooyu ngay jàng, boo jàngee loolu nag, lan moo ca des? Boo découragé, loolu nga yóbbaale.
Boo demee ba nekk politicien, dóor ngay man.
Nga commencé di dóor.
Boo nekkee sëriñ, dóor ngay man.
Waaw, dañoo war na juum, dañoo juum nag. Xam nga lu ñu war na wax? Dañoo war na wax jàngum nasaraan politicien moo ko war a def.
Ah, ndax mën a dóor.
Waaw, ndax mën a dóor. Loolu la ñu war na wax gars yi, mais waxuñu loolu gars yi. C'est-à-dire que bëri na ay problèmes yoo xamante ni boo ko nu souligné, da ngay xam ne loolu lépp moo bokk sabab xale yi nekk ci mbedd mi taxawaalu. Mais Sénégal du question de dafa ñàkk liggéey, amul liggéey de, mais am na lu nit mën a téyendi.
Mën a góorgóorloo.
Téyendi, waaw, ba du toog ci mbedd di sàcc di sàcc. Waaw, am na lu nit mën a téyendi, parce que ñiy toog di sàcc ay pochette jàmbur, ay caméra jàmbur ak ay téléphone jàmbur, pourtant seen moroomu góor moo leen di romb yor ay écouteur di ko jaay.
Mooy comme li ma wax léegi rek. Da ngay gis koo xam ne nii, yaayam moo koy romb mu sàcc téléphone am. Maanaam ci su ma nee yaayam, mooy koo xam ne nii moroomum yaayam lay doon. Comme li nga wax foofu léegi.
Xam nga Kër Baylaat. Dañu faa jàppoon temps yële ci ginnaaw benn agresseur. Moom agresseur lañ ko mën a wax. Parce que paakaam la yor, maire si maire dem marché ba ñëw, mu yor paaka bi génneel ko maire, ne leen indi leen seen pochette ak seen téléphone. Maire bi jox ko ba mu wan ko ginnaaw di dem, maire bi yuuxu. Oto bi toppoon ci maire bi moo dàq ji waa ji bañ jàpp ko. Bi ñu ko jàppee, xam nga lu wax? Sama yaay daa feebar nekk hôpital, mu bëgg lu ma ko faje, tem naroon na faat yaay jàmbur. C'est ça, discours yooyu la ñuy porté ci yow.
Suul bukki, sulli bukki.
Très bien. Léegi bu fekkoon ni loolu mooy dëgg ci moom, dana xalaat leen lu dem sàcc bay faat do fa ba jéem a faat nit.
Loolu mooy li wolof yi naan suul bukki. Xam nga dafa am ñoom suul bukki la ñu wax, bukki kenn du ko suul. Suul bukki, sulli bukki.
Suul bukki.
Suul bukki, sulli bukki.
Suul bukki yi.
Maanaam suul suul la. Sulli ma wala suul ma sulli la, mooy suul bukki.
Ah, suul bu kii.
Kii.
Ah, d'accord.
sulli bu kii. Loolu la wolof di wax loolu.
Loolu la.
Mais gis nga sëñ Fall, ak lu mën a xew rek, parents yi nañ gën a góorgóorlu ci njaboot gi. Ndax bu fekkee dañoo bàyyee suñu bopp état bi nga xam ne gëmuñu Yàlla, doxaluñ lislaam ci seeni mbir, wala ñu ne dañuy bàyyee suñu bopp yenn ci ay kilifa yoo xam ne nii, ay sëriñ yoo xam ne nii jariñoo ñu dong la ñuy man, duñ taxaw mukk ba di wax ci sunu nan ñu yar wala nan ñu wutal liggéey wala nan ñu toppatoo, dañuy gën a nasax te dañuy gën a jëm ginnaaw.
Surtout loolu.
Te li ma la wax nii mooy li am.
Si.
Bu njëkk état bu defut Ab sëriñ da daan taxaw ne ko defal li nga war a def ci ndaw ñi, ndaw ñaa ngi taxawaal, surtout ma jamono yii nga xam ne ndaw ñaa ngi dugg ci gaal yi di tàbbi. Yaa ngi dégg? Amuñu kenn koo xam ne nii ñun ndaw ñi mooy suñu avocat.
Dëgg la de.
Wala boog bu fekkee am na ci kilifa diine yi bariwut, ku ko dégg nag ma ko yónnee. Kan Kan moo doon suñu avocat ñun?
Amu ci kër.
Koo xam ne ni dégg nga fi benn kilifa goo xam ne bu dul yenn saa yi nga dégg ku mel ne sëñ Ahmad Rafaay wala ñeneen ñi nga xam ne dañuy xutba wax ñu ngir ñu dimbale ñu, ndax bu dul lool dégg nga fi kenn koo xam ne nii moom mi ngi ñuy taxaw, mi ngi ñuy wallu?
Bëriw ci de, bu dee am na.
Ndax gis nga fi kenn koo xam ne mi ngi ñuy kaasal ci cérémonie yi, diw jàmbaar la, liñ ko laajoon ci màggal gi def na ko, wala liñ ko laajoon ci gàmm gi def na ko? Est-ce que du loolu itam moo découragé loolu ndaw ñi? Parce que boo xoolee tey heure yi, surtout bisu daayira yi, bis yi nga xam daayira da daan bari lool, bisu alxames, booy yu bari da nga leen di gis fii ñuy taxawaalu di gens di dem.
Bëri na ci, waaw.
Te bu njëkk lu mel noonu amul woon. Responsabilité bi nag mi ngi ci ñëpp, responsabilité partagée lay doon. Mi ngi ci parent bi, mi ngi ci kilifa diine gi, mi ngi ci politicien bi, surtout ñaar ñooñu. Mooy ñi nga xam ne ñoom lañ dénk suñu état ak parents yi. Ñoom dañoo war a taxaw bàyyi ñu xel ñun ndaw ñi bu baax a baax. Ñàkk nañ avocat lool ci ñoom nag, maanaam amuñu kenn ku ñu layal, amuñu kenn ku ñu taxaw ñun ndaw ñi.
Bëri na ci de.
Détails yu bari ndaw ñaa ngi ciy dugg, mais ñàkk ku leen taxaw, nekk ci ay xat-xat, nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ŋaabi goo xam ne nii tey buñ ne diw doomu diw moo ko def nga dar sa gémmiñ. Xam nga dangay xool tey fàllu xale bu ndaw boo xam ne dafa bëgg xaalis wala dafa bëgg dara, taxaw mu ne day agressé wala day rey wala day dóor ngir baayam wala ngiru njabootam. Moom sax xëy na amagulu njaboot, ngir baayam wala ngir yaayam wala ngir rakkam yu jigéen. Lool du xam-xam. Foo ñoom itam ñu am xam-xam nag. Waaw.
Waaw, xam nga découragé moom ci jeunesse dafa doy waar fi mu toll nii.
Te dafa bari nag. Fi mu toll nii jeunes yëpp a découragé.
Si. Xam nga bu ñu nee découragé wu, ñu bëri dañ naan état bi liggéeyut, mais pourtant état bi dong taxul jeunesse bi découragé Découragé wu ñi ci bari responsable dafa bëri.
Ci ñëpp lañ découragé.
Xam nga bu fekkee ne tey par exemple da ngaa ñëw fii ci Bawol Média, nga ne da nga am problème ak PDG, wala nga am loo yaakaaroon ci PDG te PDG doxewul noonu, nga ne da nga découragé wu, ah. Tey du responsable PDG kese, mais keneen ku nekk da ci am part boo xamante ne war na ko cee jouer.
Mais nag Côté boobu noonu, tey bu doon man tey, man comme li nga ko waxee, jël nañu nit mu tege seen kaw, koo xam ne man bokk naa ci ñi ko fal, mu tege seen kaw di leen not, ma ne ca xiim, complice la.
Dañ bokk lépp, très bien. Loolu nag
Looloo dal, looloo nu dal ci kilifa diine yi.
Très bien.
Moo nu dal ci état bi, moo nu dal itam ci ñu ci bëri ñoo xam ne war nañoo wax, mel ne dañoo mëq tey muur sëñ Fall.
Très bien, yow comprendre nga li ma bëggoon expliquer. C'est-à-dire que loolu mooy waral tey ndaw ñu bëree bëree bëri découragé wu. Xam nga bu njëkk ndaw ñi dañ daan découragé wu, am lu leen naqari, nga xam ne ñi dañoo am lu leen naqari. Ñoom ñëpp ñu génne lii dañoo naqari. Mais xam nga loolu mënatul a nekk léegi ci réew mi. Nga am la naqari, génn lii damaa naqari, moom léegi crime la. Crime la ci Sénégal.
Donc tam nga doon terroriste.
Waaw. Crime la léegi, def ko crime la. Surtout nag nga féete ci yenn secteurs yoo xamante ni kenn xaaru leen ci loolu. Da ngeen a war a am koo xamante ni toujours daf leen a war a taxawal di wax. Parce que tey toujours li ma wax rek, émission bi moom li ko gën a yitteel mooy diggante Touba ak Mbacké. Te boo xoolee diggante Touba ak Mbacké, problème mu yëngu dañ koo am. Am ñu taxaw ne ah, ñun kat lii dañoo metti.
Problème mu liggéey.
Tey Mbacké ban entreprise nga fi mën a gis ñu ne ah, ay ndaw ñu ngi fay yëngu? Mbacké entreprise yi mooy ay quincaillerie.
Ay quincaillerie.
Ay quincaillerie yoo xamante ni mu Jóob caat mooy dem créer quincaillerie dikk après jël ci ay nit ñuy liggéey. Entreprise yi fi am yu néew la, te yi fi am te néew de, ñi leen war na dooleel dañ leen a romb vif daal dem seen yoon. Maanaam ñi leen war na dooleel dañ leen a romb vif dem seen yoon. Nga xamante ne ñii kat ñoo war na jàppale tey, par exemple ma jël ko ci Bawol Média. Ñi war na taxaw tey pour jàppale Bawol Média, maanaam ñooy romb Bawol Média vif dem di jàppale ji feneen.
Ñoo koy xeex.
Te le fait que ñuy dem di jàppale ji Bawol Média, maanaam ka ñuy jàppale ji la mu koy servir amul benn njariñ ci moom.
Wala sax ñooñe ka leen di jàppale, lañ bëgg ñu def ko bañ jàppale leen, Baol Média du ca dox.
Très bien.
Parce que ndimbalal wàkk lay doon.
Waaw ba très bien. Léegi nag le fait que ñuy def loolu, te man jàpp naa ne bu fekkoon tey xanaa xamoo ndimbalal wàq jooju ñuy wax ngay wax noonu sax, maanaam ñu defan ko Bawol Média moo ëppoon sens ci ñoom. Xamal tax tey jii ñoom bu ñu defoon ku def ci Bawol Média, ni ma ko mën a expliquer, parce que entreprise bu Bawol la. Tey Bawol Média mu Jóob caat jël ay doomam donc dugal fi. Doomu diw la jël, doomu diw, doomu diw, doomu diw, doomu diw, kenn ku nekk gis ci boppam. Am na ñoo xam mu Jóob caat jël na leen te xamul seen yaay, xamul seen baay. Comprendre? Kon c'est-à-dire que ndimbal li ngay dugal foofu, Mbàkke gañe nañ ci, gañe nga ci. Te jàpp naa ne Mbàkke ak Touba luñ gañe, Yow mi ko joxe te dëkk Touba wala Mbàkke gisee sa bopp. C'est-à-dire que ñàkk a xam ak topp sa bakkan ak ñàkk a comprendre réalité réew mi mooy waral nit ñi di def yoo xamante ni amul benn njariñ. Mais jàpp naa ne bu fekkee da ngaa njaboote ñëpp, comme ni ma koy faral di waxee, du ma taay di ko wax, ndax njaboote ñëpp dafa yaatu. Kër sax nit da koy njaboote, njaboote ñëpp. Mais boo njabootee ñëpp, fexeel bu bul lor kenn ci ñi nga njaboote.
Mais sëñ Fallou, moom bu dee côté ndaw ñi, nañ jàpp ne moom suñu diwaan bi moo ëpp ay sàmba alaar. Te dañuy wax ne côté alal, côté xaalis, bu leen ko ëppale amut. Touba gi ñoo ñi fi ëpp alal daanaka fii lañ ne ci Sénégal. Mais bu dee wut sàmba alaar ci diggante tu maanaam région bu Diourbel, bu dee wut sàmba alaar, ndax da ngay xool keroog rek, xam nga danaa dugal sax loo xam ne xëy na waxtaane woon nañ ko pare, da ngay xool jafe-jafe yi ñuy dund ci ñàkkum ndox. Pourtant marché Ocass gi ay milliardaires a fi ne ak ay kilifa yoo xam ne dañuy tabax étage, di dëkk di tabax ay étage. Kon ñooñu am nañ lu ñu mën a dimbalee nit. Yaa ngi dégg? Buñ demee ba ab quartier àgg ci ñàkk ndox ba am nit jigéen dana fa tilim sax du fóot.
Du fóot.
Kon suñu diwaan bi buñ dee wut ay sàmba alaar fii la ëppee.
Bari na fi de.
Yaa ngi dégg? Bari na fi, surtout ñi am alal. Da ngay xool keroog, xam nga keroog ñu ngi koy waxtaan ba léegi, ñu ngi ci temu ndaw ñi, ah. Parce que ñu ngi ci ndaw ñiy taxawaalu. Keroog ñu ngi koy waxtaane. Keroog yaa ngi dégg ma ne la élèves yi fii te dëkk bi ñu ne ay milliardaires a fi ne, ay transporteurs ñoo fi ne, ay ministre conseil ñoo fi ne, ay député ñoo fi ne. Élèves yi àttana di lang oto ba am xale bu ci daanu.
Surtout.
Kon fii bu dee da ngay wut sàmba alaar ci fii la ëppee. Parce que war nañ di dimbale. Man damay de wax naa ko keroog, waxuma ko pour Baol Média, man damay génn di dem ci yeneen dëkk yi, di gis yeneen dëkk yi tey société ya fa ne. Bu dee ci côté rajo, côté média, da ngay xool mais rajo communautaire yi may dem ci yeneen dëkk, société dafa ne waa ña nekk ca biti ak ña nekk ca biir dëkk ba lañ leen di defal. Dañ leen di taxawu, dañ leen di dimbale. Kon ñooña itam ña nekk ca école ya, même bu dee équipe bu nawentaan sax, da ngay dégg ñu ne diw nekk fenn moo leen jëndal ay ballon wala moo leen jëndal ay maillot. Mais fii pour nga gis fi ñu dimbale nit, ku ñuy dimbale rek ndimbalu intérêt lay doon.
Ñoom kay li gën a garaaw mooy seen dimbal dañuy romb fii fi ñu war, xam nga ndox du jéggi kàmb dañ koy.
Loolu nag moo fi dëkk. Tabaski fi mu toll ni day jot ji nga xam nga bu njëkk keroog bi ma dalalee fii góor gi mi nga wax ne sëñ Saliou daana bàyyi ba guddi jot mu yónnee ñu ay ndimbal ci sëñ Saliou. Man loolu xam naa dara parce que yoroon naa saret. Mais fii nii tey tabaski bu jotoon wala màggal wala gàmm, xar yi ñi li ñuy dimbaleen ca journaliste yi ak géwal yi ak ministère nekk Dakar la ak waykat yi lay doon, mais du doon ñu néew doole ñi nii.
Borom làmmañ.
Voilà, te ña koy def nag ñooña la tax ñu koy def pour bëgg kay toog ca télé ba di leen tudd wala kay toog ca rajo ba wala ñu ne defar na ministre sang jal bu jalaan ban njëriñ la am. Xam nga lii nag mooy axiru samaan. Nañ dimbale ndaw ñi ci dëkk bi, sëñ Fallou.
Tibbe cib jal def cib jal demul njëriñ. Waaw.
Waaw nag, mais nag xëy na mën naa am kii parce que ñaare ab dealer kat ki nga xam ne day dil mooy dox ci yu mel noonu, mooy xool tey koo xam ne bu ko defalee ñoom la ko war a feeñal, moom bu ko waree feeñal du wax. Ndax dañuy xam ne ñoo bokki bagage.
Waaw, loolu
moo tax tey boo demoon ci kanamu déeg, yaa may dégg, picc yu bari tong fa, soo dàqee picc yi nga xam ne nii seeni laaf dafa rëq, ñooy naawandoo. Maanaam ñi bokk ay bagage rek ñooy àndandoo.
Waaw, diggante Touba ak Mbacké yàlla xam na ne ni mel nii war na koo dépassé, parce que bu fekkee ay borom yi alal am na fi, bu fekkee ay borom yi tur ñu ngi fi, bu fekkee tamit ay borom yi ndombal tànk am na fi. Maam Mbacké moom am na lépp, mais pourquoi li ñu am yemalewuñu ko fii nii? C'est-à-dire que xam nga booy dimbali nit da ngay xool fa nga xamante ni mooy metti nga dimbali ko foofu. Te Bawol ku nekk xam ne ndaw yi Bawol bañ na ba président Macky Sall sax mi dimbalee ndaw yi Bawol, ay saret la leen indil.
Waaw, loolu nag moo ma gën a def kaa nag. Xam nga ci laa noonu tàbbi.
Très bien.
Fi mu toll nii tey boo demee diggante Daaru Xuddoos ba jëm kii mbaar ya. Yaa may dégg, nga dem diggante yoonu Gede bi, ay xale yu ndaw yu waroon a jàngi ñoo yor ay saret. Te gars yi sax am na lu ñu ciy teg ne borom saret yi, borom oto yi daf leen di moytu. Ndax peut-être la ñu nekk jàpp nañ ne lool ci lañ war a ne ba dañuy seen jikko day soppeeku. Mais tey dëkk bi tey ñi fi yor alal, man yal na ko yàlla yërëm, Xaadim Buso ak nu mënoon a mel rek doon na tabax ay usine ci dëkk bi. Tey kan nga fi dégg budul waa ji ci yoonu ngaabu bi, kan nga fi dégg koo xam ne nii góorgóorlu na sax déema defal usine boo xam ne ndaw ñi dañ ciy liggéey?
Fii man dégg.
Man de gisuma ko. Bu amee na ko wax. Ñun ñi nga xam ne góorgóorlu nañ ba taxawal fi société sax, su ñuy def seeni publicité feneen lañ ko yóbbu.
Dañ lay romb dem.
Dañ ñuy romb dem parce que kañuy dem ñoo bokki dil.
Mais xëy na ñi nga xam ne set nañ ba jàpp ne comme ñun jàpp nañ ne dañoo set, ñi nga xam ne ñoo bokk bagage ñooy ànd ak ñun. Tey ñaata yoon, tey ñaata yoon nga la fi nit war a mën a taxaw ne day dafa war a dimbale ndaw ñi? Bu fekkee ne xalaat na ne su fekkee ne defar na société teg ca ay ndaw mën nañ koo yàq, mu def ko administration, kenn du ko yàq. Nga jël ay nit ñoo xam ne nii wóolu nga leen ci dëkk bi, nga teg ko seen loxo ne ndaw ñi laa bëgg ñu ci liggéey. Tey boo defee tey lu mel ne usine diw, boo defee tey lu mel ne usine ràkkal, boo defee tey lu mel ne usine saabu, defar yu bëree bëree bëri. Fi mu toll nii suñu ndaw yi jigéen ñi loolu la ñuy daj. Dañoo tey dañoo nekk ci ndaw ñi rek, ndaw ñi, jeunes yi, xale yu góor yi, mais jigéen ñi loolu la ñuy daj. Touba, jigéen Touba xolli dong la ñuy def. Xolli rek lañ man. Ni booy yi mel ci sareet ak mbaam, noonu la jigéen ñi mel ci xolli. Te ñu ne dëkk bi ay milliardaires ñu ngi fi. Tey xoolal fii Mbàkke, tey diggante yoonu Mbàkke bi ak Daaru Salaam, ay sareet yi fi ne ay xale koy dawal, te pourtant tëli bi dafa day xumb. Xale yoo xam tey dañoo waroon dem jàngi métier, mais mënuñu jàngi métier parce que seeni waajur ci sareet lañ yaakaar. Bu doon tey seeni waajur yooyu tey am nañ lu seen doom yi dunde leneen lu dul sareet, dañ cey dem. Mais amuñu leneen luñ dunde lu dul sareet, parce que sareet yi la ñu yaakaar pour dundal seen njaboot, moom lañ yaakaar pour dundal seeni waajur.
Waaw, xam nga bu ñu demee ba li ñu naan maire bi, maire Mbàkke, xam nga moom fonction publique la moom. Wax dëgg Yàlla war Mbàkke wartu na demee nii. Waaye problème bi mooy Touba ak Mbàkke dañ leen a gëmal ne dawal saret mooy métier bi. Parce que gëmal leen ko mënta passé. Wala man est-ce que jàpp mu ne manque de respect da ci am? Parce que manque de respect mënta passé Sénégal ni mu toll, ñu ne nañ jot Bawal ay saret.
Ay saret.
Saret te sareti mbaam.
Li ma wér bu ñuy mayewaat jigéen ñi, xamul lu leen di may. Ay machines yi xolli.
Waaw, imagine loolu. Léegi nag loolu bu dee am, yow nga koy gis, mu leer na ne kat kee di jël ay saret di ko def si fii, ñun ñoo ko fal, ñun ñoo jël suñu ay carte dem rang ci naaj bu tàng jër fal ko. Pourquoi? Pour ëllëg kat mu mën ñu jariñ dara, wala ñun sax bu ñu jariñu dara mu jariñ suñu njaboot dara ëllëg. Mais kooku jariñut sa njaboot, parce que fii ni Touba ak Mbacké wax nañ ko léegi ni amul benn emploi boo xamante ni état bu Sénégal teg na ko fi. Man boo xawma ko. Waaw, amul benn emploi boo xam tey mën nga ne kat ndaw ñi mën nañ caa sukkandiku.
Waaye ku fi kere dara Ku dul waa ji fii Touba, danaa ko tudd Touba Gaz.
Waaw.
Man de gisuma fi kenn koo xam ne nii kere na fi dara. Nit ndaw ñi di ci jàpp. Bu amee nañ ma ko wax, parce que daanu dajul suuf.
Waaw, léegi ñeneen ñi fi nekk nii nga xamante ni yor nañu dara di créer, li nga wax rek, xaaj bi yépp ñu ngi créer de. Mais dañoo jógee fii jéggi dem créer ji ko feneen, ndaw yi jàmbur da ca jariñu. Xam bu njëkk nit danaan ñaan naan Yàlla naa tekki ba teral samay waajur.
Waaw.
Wala ba defar sama Très bien, loolu lañu naan wax.
ba taxaw dëkk sàngam.
Mais léegi ñoom tarkaala dañuy am, mais biñ amee xalaatatuñu seen gox, mais dañoo xalaat goxub jàmbur. Goxub jàmbur di jariñu seen alal, loolu lañu naan Sàmba àllar. Mais diggante Touba ak Mbàkke, baatub Sàmba àllar boobu moo fi bari.
Dafay bari.
Waaw, moo fi bari.
Dafay non, dafay am sax nag.
Très bien.
Bari fi lool.
Voilà, jariñu seen bopp, mais dañuy jariñ ay jàmbur. Le fait que nag ngay jariñ ay jàmbur di bàyyi sab gox, te yow foo toog am na ñoo sax dañuy am complexe Mbàkke laa dëkk wala Touba.
Waaw, même ba ci même ba fi mu toll nii ba léegi ñu ngi ci cadre ndaw, même ba ci artistes yi sax. Mais nag foofu itam tey suñu diwaan bi itam foofu am nañ ci part de responsabilité. Est-ce que ñoom itam danañ sot?
Non, non.
Ñi fi nekk, est-ce que ñoom itam danañ sot?
Sot moom duñ ko def. Maa ngi ko doon wax barki démb rek benn animateur bu dëkk Mbàkke, maa ngi ko naan problème bi li ma jàngat Mbàkke mooy Mbàkke moom duñ sot, dañuy toog di la seetaan nga nekk say projet bopp di tëñ tëñi. Li gën a garaaw nag mooy réew bu mooy réew gox buy seetaan mbokkam, te ñoom seen ndaw yi nekk ci gox bi nii di taxawal ci mbedd yi, Yàlla xam ne lu ci ëpp ak seetaan la. War nañ leen a mën a taxawu ci anam yu baree bari, mais taxaw ñu leen, doole luñ leen ba pare te xele luñ leen. Lu dul ni bu ñu leen soxlaa dajal leen, mobiliser leen, ñu wax, après bu paree dem. Bu ñu leen soxlaa ca liggéey ba woo leen ñu dem liggéey, bu ñu paree ñu bàyyiwaat leen ñu dem. Askan nag boo leen yoree bëgg di leen jariñoo, da ngay fexe di leen jariñ. Li leen di jariñ mooy nga xool ñoom li nga xamante ni kat boo leen ca tegoon ñoom danañ ca mën di gis seen bopp, danañ ca mën a téye seen bopp, danañ ca mën a yor seen ay waajur, man di dund nekk ci condition yi gën. Mais bu fekkee yor nga ay xale yoo xamante ni tarkal la, boo leen nee ñëw leen rek ñu ñëw, boo leen bàyyi leen ñu bàyyi, te waxoo leen bàyyi leen benn yoon, lut ni dama leen soxla bërëb sàngam ngeen liggéeyal ma sàngam rek. Loolu rek nga leen di doyee. Wala ngeen dama leen waaw, wala dama leen bëgg a mobiliser ñu toog am lu ñu waxtaane.
bayal ma samay tool wala
Waxtaane ba dan mooy ngeen parrainé di wala defal di wala defal di, loolu rek nga leen doyee.
Loolu de ku ma ko def loo ma lànk. Mais jëg nga sëñ Fall, damay wax benn affaire. Dëkk bi am na boroomi alal. Moo xam kilifa ak diine la wala kilifa ak aada wala koo xam ne dafa góorgóorlu ba mel ne man jéem a taxawal dara. Rikk ñi nga xam ne am nañ alal nañu taxaw ndaw ñi. Am na ñooñ nag nee nañu jigéenu Bawal Boo leen lebalee xaalis, buñ ko lekkee dañ mën nañoo dem boole la ak sa sëriñ. Mais fi mu toll nii ak fi jamono toll nii, yooyu doxul de. Fi jamono toll nii, sa alal ba nga koy wut du lekk ko dem boole la ak sëriñ moo taxoon nga ciy mucc de. Am na ñu wax loolu, am na ñu ne itam mënuñoo sot loolu moom xam nañ ci dara ñun. Ndax ñun suñu ndaje biñ ko fi defee fii, am na ci ñoo xam ne nii kenn waru leen woon a xejj ñu ñëw fa te gisuñu leen. Te da ngay gis feneen yu ñàkk fayda ñu fay kalaa yoona. Su ko defee rek, sëñ Fallou, ñu ubbi ligne bi ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ñi nga xam ne am nañu alal, am nañu lu ñu toogee, am nañu lu ñu mën a dimbalee ndaw ñi, nañu créer ay entreprise, créer ay usine, créer ay mbir yoo xam ne dañ ciy jàppale ndaw ñi. Loolu moom képp ku ko defut, lu ndaw ñi def rek, jàppal ne yow yaa ci bay sawaar. État mënul daj fépp. Mais Yàlla mën naa dogal am ñoo xam ne mën nañoo yor ay tool, mën nañoo am ay tool. Fii am na ko fi nekkoon maire, am na ay tool. Tool yooyu bu fekkoon ne tey ña fa ne am na ñeneen ñoo xam ne jéem nañu góorgóorlu ci lool, ñu fay bay salade, di fa bay yeneen ak yeneen ak yeneen. Su boobaa ndaw ñi mën nañ cee góorgóorlu. Suuf si yaatu na. Su ko defee itam foofu état jàpp ci, fexe bassin de rétention yi, wala ñu fexe kere foo xam ne ndox dafay dañ ko fay taaj. Xale yi man ciy liggéey. Mais yorub sareet rek, sikkalu ma leen sareet, ndax man yor naa ko fi, jaay naa ndox, yor naa sareet, daw naa 5, daw naa 10, daw naa 100 francs. Kon man mbappat naa. Mais sareet rek du mbir mi. Te it Yàllaa ma ginnaaw Yàlla ci barkeb ku fi kere entreprise comme man moo ma ci jële. Ndax ci laa jaar ba Yàlla dogal ma nekk fii. Kon ndaw itam du xeeb métier ak ndorte itam day sew. Doo def loo tàmbali to àdduna du tooba saxa wala ma sulli. Àdduna du caagi ne da ngay nekk ci dara, amoo ca dara wala amagoo ca dara, sa gel yi naan waa booy da ngay xëy ko wàcc rek. Yooyu dalay tardeel. Ji nga jigéen ñi du dund lem neex na waaye du jiwu. Ndaw ñi nañ liggéey te ñi nekk ci dëkk bi am alal, kilifa yi fi ne ak gumman di doon nañ jàppale ndaw ñi. Fii nii ñii ñu def ci mbeddi Mbàkke yi ëpp na, te li may wér te wóor mooy yeneen mbedd yi noonu lañ fay def. Ndaw yi ñàkk am ku wax ak ñoom ak ñàkk leen a sàcc liggéey, ñuy teel a wàcc, teel a wàcc. Buñ doon dañuy guddee wàcc ci liggéey nga ne waaw, mais sëñ Fallou léegi bu demee ba ndaw ñëpp ku nekk yaa ngi naan dara pour bu ñuy jàng neexee wala bu waa ji yuuxoo nga daanu.
Waaw, loolu
Xaw ma bër la maan la xaw ma. Mais loolu yëpp ndaw ñi am jot moo ko waral, mais nit ki bu xamee responsabilité bi ko war, am na yoo xam du ci nekk. Il faut ndaw ñi ñu xamal leen seeni waajur itam di wax ak ñoom, ñu xam seen responsabilité. Dañ naan njabootu kinaara, mais dañuy tooñ kinaara. Tey boo doxoon fii tey nga gis kinaara ni muy doxee. Kinaara dafa bëgg doomam de.
Trop.
Buñ tooñ kinaara yi, ñun nañ xoolaat suñu njaboot gi, ñu gën a wax ak ñoom, gën leen a tegaat ci yoon. Kilifa yi itam nañ am avocat ci kilifa yi, amuñu ko nag fi mu toll nii, amatuñ dara, ndaw ñi amatuñ avocat ci kilifa yi. Loolu nag ba ma koy wax ginnaaw bu ndey ak baay wéyee, kilifa ak diine lay doon wala kilifa ak aada, amatuñ ci avocat. Parce que avocat bi moo ñu daan kaasal ci lu ñu état war a jox te fab te mu fàbbi ko, te loolu amatul. Déggatoo fi kenn ku naan nañ taxaw ndaw ñi, dund bi seer na, ceeb bi seer na, ndaw ñi amuñu liggéey, déggatoo kenn ko ko wax. Suñu màggal yi wala suñu gàmm yi, li nga ñu waroon andil, courant bi doy na wala doy, loolu rek nga fay dégg. Fi mi ngi mel ne comme li ma doon wax, ma ne ko jàkka yi fi mu toll nii bari na te daara yi néew. Da ngay gis ko tabax jàkka def ci ay milliards, koñ ba mu nekk amul poste de santé, amul sax foo xam bu nit feebaree man faa fajoo. Loolu itam sëñ bi dinay xànjar la rek.
Waaw, am na solo. Xam nga comme li nga doon wax ci ndaw ñi, xam nga bu njëkk wala sax du mu njëkk, man dama naan gis am na benn sëriñ bu ma daan gis, sëriñu Daara Muxti bi.
Waaw.
Mu daan sensibiliser ndaw ñi. Su ma jiwoon maam Thierno la.
Maam Thierno waaw, maam Thierno waaw. Moom mi ngi liggéey ci ndaw ñu ba kooku moom am moom mën na ne ci ñi côté boobu moom avocat la ci ndaw ñi.
Voilà, moom maam Thierno dama koy gis muy sensibiliser ndaw ñi ci lu baree baree bari, te bala mu koy gën a man rek ndaw ñi dajaloo ci wetam, ci lay gën a mën a sensibiliser ndaw ñi. Gis nga sensibilisation.
Daa tàmbaleegul cérémonie rek.
Très bien.
Cérémonie officielle bis bu ko tàmbalee ne dañuy xaar ministre ñëw.
Gis nga sensibilisation ci boppam. Problème boobu noonu la ndaw ñi am, te ñun diggante Touba ak Mbacké ñoo war na ëpp ñu leen di sensibiliser, parce que daa am lu bëri loo xamante ni tey boo demoon Dakar dañ koo yaakaare Touba, ñoom ñu war na profité exploiter loolu noonu.
Fii nag ñoo gën a am problème mu ku leen waxal.
Très bien. Très bien, waaw, si la yaa ngi koy wax léegi naan avocat. Léegi nag ñoom sens boobu ñu amoon ba Dakar ku nekk jàpp ne Touba ñoo ëpp sens, jeunesse Touba ñoo ëpp sens ci taxawaay, mais ndekk jeunesse Touba lañ leen jàppe woon sens du sens.
Ñoo gën a sonn.
Parce que jeunesse Touba bëgg dañuy wax Te gars yi duñu leen dégg parce que amuñu ko eggale seen ay kàddu. Jeunesse su Touba dañuy am problème te duñu mën a génn wax seen problème.
Manifester.
Waaw, parce que buñ génnee
ñu ne leen ñu génne leen.
Ñu génne leen ci Ci groupe WhatsApp bi.
ñu retiré leen.
C'est-à-dire que noonu lay demee, mbir mi dafay dem ba maanaam loo def rek ñu ne ah, waru koo defee nii, nii la ko war a defee. Léegi nag bu fekkee heure boo waxee ñu jubbanti la, heure boo waxee ñu jubbanti la, bu yàggee da ngay maar.
Xanaa xamoo ne mbirum moodu moodu, jeunesse su Touba ak Louga ñoo ci gën a bari.
Foofu laa jëm. Boo gisee côté Ndop, Daaru Rahman.
Waaw.
Chaque année bassin bi daal di yàqu. Bassin bu yàqoo yàq fa lu bare bare bare.
Lu bari.
Léegi yàqu-yàqu yooyu noonu ñoom ban impact la def ñoom ëllëg? At mu ne mu yàqu, bu yàggee ba ñoom lañ daan exploité, lañ daan génnee seen poche def du jeex.
Dina mën a génn.
Du jeex. Léegi boo xoolee marché yii ñu sampaat yu bees yeeg ñu indiwaat ak yeneen, est-ce que xam nga ne ba indi fi ay règlement waral tey marchand ambulant am jafe-jafe? Est-ce que xam nga ne permettre na marchand ambulant mënatoo xëy jaay 100 francs? Mais koo xamante ni daana xëy au moins di am 1000 francs, te daaw ko doy sax, mais da ko daan doyloo di ci régler ay situation. Mais kooku bu xëyatee 100 francs di ko të ci jamono joo xamante ñëpp a ngi dégg naan gaa yaa ngi jël gaal dem, ñi ngi jël gaal dem, mais ban réaction la nit ñi di am? C'est-à-dire que boo xoolee Touba ak Mbacké ñoo dàq a poussé ndaw ci mu dugg ci ak mbon mbon, ci ni ma ko mën a expliquer. C'est-à-dire que dama ko mooy dañu mel ni ku leen di xor ñooñel.
Waaw.
Xor ñooñel dafa mel ni moom la ñuy def. Xor ñooñel nag mën mooy jël benn affaire, nit ki war caa jot tem leer na ni kat lii amul lenn loo xam war na ko koo tee jot.
Te moo ko moom.
Moo ko moom, ma war na cee mën tee jot. Yow nga ne ah, kii nii li mu war a jot du ko jot, kii nii fi mu war na yëngoo nii, ma xam ne kat buñ ko xoolee ba ci dëgg fii la war a yëngoo, du fi yëngoo, fee la yëngoo. Pourquoi? Parce que sama intérêt bopp. C'est-à-dire que li nekk diggante Touba ak Mbacké dafa am ñu ko umpale ñu bari, te ñooñu buñ ko umpale wutoon mën nañ kaa régler. Mais problème bi mooy ñi ko war a yëg pour régler ko yëguñu ko.
Yëguñu ko.
Wala bu fekkee yëg nañ ko, ump na askanu Touba ak Mbacké pour ñu xam ne moom yëg na ko.
Ñoom yëg nañ ko. Da leen a ndaw ñee leen ñorut.
Très bien. C'est-à-dire que loolu moo fi am. Léegi nag boo ko waxee tey ñu bari dañ naan la kii day diingat. Kenn diingatut.
Dañ lay retiré.
Kenn diingatut.
Léegi ji non ji nga sëñ Fallou. Ndaw ñi moom foog ñu taxawaat leen. Ndaw ñi foog ñu taxawaat leen, foog ñu bàyyi leen xel. Billaahi ndaw ñi dañoo sonn, surtout suñu département bi. Ndaw ñi dañoo sonn. Xam nga ki nga xam ne tey ci marché Mbàkke bii la doon yaxantoo. Xam nga barki démb am def naa ab tournée tuuti ci biir Mbàkke. Xam naa dinañ ci ñëw, ñi ngi wax waa Touba nag ci côté tëli yeeg yooyu, waaye Mbàkke fu bari woon fu nekk fu bari fu nekkoon tëli léegi suuf la. Léegi tey koo xam ne ndimbal loo xam ne dama am benn jour may wàcc dégg ñuy jëw benn maire ci suñu ñaari dëkk yi. Ñu ne maire sàngam moom lim man mooy bu xew boo amee xew rek mu yëkkati nangam jox la. Loolu baax na de, mais yow nga fexe ba aw xewam moom mu cay dimbalee moom moo gën ka bu amee xew nga yëkkati nangam jox ko. Su ko defee moom bu ëllëgee ni muy politiquer mooy diw maa ko ngénteel wala diw maa ko céetalal. Te fekk na ndaw ñi am na leneen lu ñu soxla lu dul loolu.
Ca dëgg dëgg.
Yow suñu alal ngay yor di ñu ci compal, bu ko defee ñu yaa jàpp ne yaa baax, baaxoo, suñu yëf nga yor. Yow li nga yor ñun ñoo fa nga nekk, ñun ñoo la fa teg, te suñu alal nga yor. Dégg nga? Yow suñu alal ji da nga cee war a tabax ay usine wala nga def ci dara loo xam ne ñun dinañ ci mën di xëy di wàcc. Tey fii Touba amul géej. Mbàkke amul géej. Lan ñu mën a dimbalee? Yaa ngi wax bassin de rétention boobu, mais nañ jéem a créer ay tool ba xam ndaw ñi dinañ bana bañ a bay. Man de jàpp naa ne xëy mbayum dër ak la ca nekk ak ni mu neexee, man jàpp naa ni man moo tane ka wala moo gën yor sareetu mbaam fii di ko dawal, donte sareetu mbaam baax na.
Mais ndaw ñi bu ñu gisee Daaru Raxmaan chaque année ñuy bay, bassin bi di dikk yàq leen lu baree baree bare, ñu jàpp nañ koy régler, beneen année bi dikkaat même mu répété waat Mais est-ce que ndaw ñoom tam nañ ñëwee dugg ci bay?
Mu defaat nam defoon. Waaw, loolu tam de mbir la.
Ah, duñ ci ñëwee dugg parce que buñ gisee ñi ca nekk yàgg ca di ñaxtu naan am nañ jafe-jafe te bëgg ko saafara ay at a ngi nii ñuy kaas, mënuñu leen koo régler.
ñun
Te buñu nee bay récolter Li gën a garaaw, bu ñu nee bay récolter la bassin bi di toj, yàqal leen lu bari.
Ñun moom dañoo am problème. Surtout.
Waaw.
Defoon na ko daaw géej.
Ñëpp man ma jàppoon ne ren bu ñëwee dañ naan ah, ñoom kat yi ci yàqule woon daaw jox nañ leen lii, jox nañ leen lii, jox nañ leen, ndeke ñoom bu ñëwaatee dañuy xool si waat situation pour defar ko.
Mu yàquwaat ren.
Y a problème.
Mais lu tax ba problème du am? Comme ñi war ne mbir mi des na, ñoo naan baax na.
Y a problème. Waaw, c'est ça, y a problème de.
Mi ngi mel ni ci màggal gi li ñu daj ci ay jafe-jafe, nee nañu baax na ca ñoom ñoom. Mais xam nga problème bi mooy état, il faut état di doxantu guddi ngir xam li ndaw ñi daj ak ndaw ñi nekk ci tëli bi. Nga xam ne tey heure boobu liggéey moom lañ xam nga buñ ne dëgg la, responsabilité waajur yi am na, mais koo xam ne yow màggat nga, dem nga ba am lu ma ramat 80 at wala 70 at, mënoo liggéey, Sa doom bu lay indil xaalis bu njëkk sax gone da daan bu masaan for indi, baayam dana ne ko wala yaayam ne ko foo ko jëlee demal delloo ko fa. Mais bu fekkee yow Yàlla dogal na contrôle boobu amatul, yow sa doom bu demee guddi, moo xam dafa langu oto ŋàbbu posetu nit wala dafa romb nit mu këf posetam wala mu këf kalpem, yow amoo amatul contrôle boobu amatul. Mais bu fekkoon ne tey ndaw ñi fekk dañuy liggéey ba sonn, maanaam am na ci lu ñu jàpp, waajur itam def lañ war a def, kon jàpp naa ne lu bari du am foofu. Mais
Xoolal kii nee na ma ñun téere yi sax ñaw yu rafet yi nga gis gars yi di ko sol, yenn ci kilifa yi sax ñawuñu ko Tuuba.
Te pourtant ñu mën a ñëw a ngi fi. Moo gis boo gisee fii man am na téer yu bari yu ma fi xamoon dem nañ ba Mali di ñëw.
Waaw, nee na ma ñu bari.
Lu tax loolu?
Nee na ñaw yu bari nga koy gis sax ñoom ñawloo ñu ko Tuuba.
Parce que fii da nga fii ne dañ lay yàq day jël gan.
Xool loolu rek.
Du téer yi kese de, yàq day jël gan. Fii nii problème bi fii du ñu jàppalante, du ñu jàppale ñi nekk ñiy góorgóorlu. Maanaam lu nit lu man jàpp naa ne am na ci loo xam ne lu nit di def ca lu bon ñoom ñoo la cay suuxat, ndax dafa mel ne kiy def lu bon moo leen gën a neex.
Waaw.
Ndax tey ka nekk ca lu baax duñ ko jàppale, dañ koy romb.
Ah yow fii ay xew dafay am, màggalu Tuuba, ah ay xew dafay am, ñaata nit ñooy jóge feneen fudul Tuuba dikk am audience lool ci yenn kilifa yi sinab ak ñoom, kilifa yooyu di leen tagg di leen kañ, te danay leer da ngay xam ne ñii nii kat ca la ñu nekk Yàlla gërëmu ko. Waaw, parce que ñun nag diine wax dëgg Yàlla du dañ ci am xam-xam boo taxaw ñu toog di wax, waaye nag ku nekk xam na yu bari yoo xam ne cité nañ ko ci lu araam wala ci lu baaxut, mais da ngay nit nekk ca sëgg ca di ca gañe xaalis bu dul jeex.
Waaw.
Mais bu dikkee fii tey man Fallou bi nga maa ngi nekkoon fii chaque jour bu sëriñ bi ne acca ma ne acca, Waaw, bu sëriñ bi ne toole ma ne toole, bu sëriñ bi ne liggéey ba fee ma liggéey, Dem daayira dem fee la ma am ci weccet ma jox, mais màggal bu jotee ñooñu buñ dikkee man waaw
Di bay di indi. Di joxe weccet. Sinapkat yi ñooy ak léegi ndaw ñi buñ ko gisee nag ñooy waral ñu nekk ci internet.
waaw man ma gis sëñ bi problème la, te ñoom dañuy gis sëriñ bi nu mu leen neexee.
Waaw. Di photo woo ñoom ak ñu yëkkati xaalis bari di leen ko jox.
Yàlla buñ ne diw moo lay laaj. Waaw, léegi nag buñ demee Très bien, buñ demee toog ak sëñ bi, seen comportement bi ñu yor doogu diine da koo bañ, mais teewul sëñ bi du xool comportement bi, da koy sant ko gërëm ak a tagg.
Ah.
Léegi nag man en tant que man Fallou nekkoon ci benn yoonu jubte au moins, gis ñuy tagg koo xamante ni la mu nekkoon man bëggoonu ma caa nekk parce que dama jàpp ne baaxul, mu toog ci kanam sëriñ bi, sëriñ bi di ko tagg ak kañ, ndax weccet dama ko jox, man damay jàpp ne moom dama nekk baax na, damay daw dem.
Moo tax ma ne En tout cas ñun waa Baol Média daal taxaw nañ ci képp ku taxaw pour taxawu ndaw ñi, moo xam kilifa diine nga wala kilifa aada nga, ñun ñoo lay sponsorisé far. Ndax loolu dañ koo soxla, ndax ñun dañoo gis fii lu ñu neexut. Toog yow sa morom romb la di dox, jaar fii ŋàbbu cigarette am nga mu doon xale bu ndaw, wala mu ŋàbbu morsoom di manq, mu doon xale bu ndaw bu ñu war a taxaw te kenn waxut. Te fii boo xoolee tey ba guddi gi bari na kilifa yooyu dañuy doxantu di jaar ci mbedd yi di dem, di dugg Mbàkke wala ñuy dem feneen di fi jaar di yenn saay oto romb la mu leer na li oto diw la. Mais nañ taxawu nit ñi, nañ taxawu ndaw ñi. Ñi ngi koy gis, am na loo xam ne umpuut. Bu fekkee da ngaa doon kilifa ñu dénk la, moo xam da nga nekk maire yi, da nga nekk ci maire, wala da nga nekk ministre wala ministre conseil, wala da nga nekk député, wala da nga nekk kilifa diine wala imam, ñu dénk la te mënoo xam li nit ñi def, jërut ñu la koy dénk. Parce que bu ñu la dénkee da ngaa war di saytu. Tey si am na ci ñoo xam ne war nañuy xutba ci ndaw yi taxawaalu fii diggante Mbàkke ak Touba.
Si.
War nañ koy xutba di ko wax. War nañ ciy waxtaan.
Di leen sensibiliser.
War nañ leen di topp. Kilifa diine gi war naa dawal oto ba ñëw ci jagg. Gis nga ci élection maire yi, ki doon wut maire yi Mbàkke bii, xale yi doon babi fii daf leen fee fekk.
Waaw.
Xaw ma ndax yow fii la la fekkam déet.
Ah mais loolu ci mature la bokk, ñoom jàpp nañ ñoom li ñu soxla dañoo war a wàcc.
Léegi nag mu fekk leen fii, yëkkati alal jox leen ne leen nangam. Mais léegi kooku tey kooku booba la ko xale yi mujj a gis, te man am na xale yi lu mu leen digoon.
Waaw.
Est-ce que xale yi def na la mu leen digoon? Mais dëkk bi da ngay toog di xalaat li sëñ Mbay Jaxate naan àdduna yàqu na kat te kilifa yee ko yàq kat, mais day dëgg. Loolu boo ko tànnee da ngay xam ne moom dëgg gu wér kéng la, parce que da ngay xool tey yow yaa ngi fekk xale yi ñuy gens di babi, yow nga nekk ngay wutub mairie ñëw taxaw gaare sa oto seen kanam wàcc. Kon ñoom lan nga soxla foofu? Da ngaa soxla ngir jëlee leen foofa, wala da ngaa soxla ngir ñu wateel la, wala da ngaa soxla ngir ñu ànd ak yow?
Est-ce que xale yi gënuñu faa bari?
Waaw.
Maa yaakaar xale dañu faa gën a bari. Xam nga kilifa maanaam moo amul frontière. Da wax naa ko fi benn émission su ma jumul, nee naa leen kilifa sàmm la ci ak njabootam. Bu fekkee da ngay sàmm ci sa njaboot nag, li la war mooy sa njaboot fu ñu nekk rek war nga faa dem pour saytu ci luñ nekk.
Ah ñun dey sonn nañ, kenn sàmmuñu.
Bu fekkee lu baax lañ nekk nga encouragé leen ca, bu fekkee lu bon lañ nekk nga génn leen ca te dugal leen ci lu baax. Maanaam bu fekkee ña ngay sa njaboot gi kii am na jafe-jafe kat ne amutam xëy, yow ngay kilifa fexe ko wutalam xëy, parce que ni nga def ba sa njaboot gi nga xam ne yaa ko amal sa ndigg.
Amem xëy.
Waaw.
Boo ko defee ci njaboot goo njaboote.
Waaw.
Mën nañoo am Waaw, te njaboot njaboot la.
Te njaboot njaboot la rek.
Mën nañoo am xëy. Mais le fait que nag njaboot gi am exception, y a problème. Xam nga fii bëri na boo yu mel ni man, dañuy jël nit ne diw kilifa la ci man, sama kilifa la. Mais kooko jàppewu ma sax man doom ba may kilifoo. Jàppewu ma ko. Léegi nag foofu ndaw ñi laa ci waxal. Ndaw bu nit bu la mënul fii nga nekk, du la mënal fëla. Ak diine joo mën a bokk. Ndaw ku la mënalul fii nii sa du àdduna ji. Bu la nee naa la mënal yow mal xiyaam dalay nax.
Waaye mënal Ki lay romb ci mbedd bi nga nekk ci lu dëng.
Waaw.
Te at boo, parce que à part suñu parents yi ci kër gi, amaan nañ yeneen parents.
Waaw.
Parent boobu police bi ci la nekk.
Parce que tey sa papa bi nga nekkal sax, ah, daf lay mënal dara bi ngay xale, ndax mooy wuti di la jox ngay lekk. Ki lay jox di la lekk, bu la nee ah yow man xiyaam kat bu ñu demee dama lay dugal àjjana sax, sa xel dina dal, parce que xam na mooy dal.
Xam nga xam nga foofu sax sëñ Fallou, dugg na nga sax feneen foo maanaam sa parent mooy dundal saw yaram.
parce que jox na la Mhm. Très bien.
Mais sa ruu, sa kilifa gi nga wékku moo koy dundal. Mais sa kilifa gi bu dee màggal rek la lay soxla, wala gàmm, wala cant, wala daayira, wala danaan indi nagu dàngam, wala indi xaru nangam, xaru tabaski, su boobaa jàppal ne intérêt boobu la am ci yow.
Très bien. Mais loolu
Jéemu la xam ci loo ne, boo koy wuti sax du xam ci fan nga koy jëlee. Kooku jàppal ne bu la ba même boo doon sàcc sax yoonam newu ci.
Looloo fi bëri nag, da ngay bàyyi sa baay dundal la, nga dund ba toll la neex, ñu jël la teg la seen wet, danger buy ñëw nga kar.
Bokk na ci mag ñi niñ daan defaree ruu doomu aadama. Tey boo dee xool tey ku mel ne sëñ Tuubaa, ku mel ne Maam Seera Faal ak yeneen kilifa yi nga xam ne nee nañ fi, soo masaan ñëw andi leen dërëm bu lewut sax dañ koy belli. Man nit nee na ma sëñ Saayu mas nañu andi di ko jox àddiya, am ci koo xam ne nii la mu andi da ko wocc mu wadd ci suuf.
Xool.
Am ku ko andi jox ko lu gën a ndaw mu teg ko fenn. Xam nga, mais koo xam ne yow moom noo am da lay dugal, day fexe sax nga bokk ci ay dil, parce que sama taalibe bépp nangam day fexe nga bokk ci dil. Xam kooku du woo ab romb fii ay xale yuy babi fii, wala mu romb xale yuy fanaan ci mbedd yi fii ci buntu rajo. Li ma gën a naqari, man daa bëgg xale buntu rajo fii toujours da nga fiy gis ay ñaari booy yoo xam ne nii am nañu 15 ans di fanaan ci buntu rajo. Xoolal loolu.
Wala 10 ans, wala 10 ans. Barki démb ki fanaan 10 ans la am. Yàlla xam na ne 10 ans bu 10 ans yi sax xam naa ne war tamat xale bu tuuti la. Xool bi mu jógee, benn soxna moo ko yee, soxna bi jàpp ci loxo jóg moom këram. C'est-à-dire que loolu yëpp nag, ñooñu ñëpp nag ci kër lañ jógee. Mais xam nga lan mooy problème? Mooy sàmm yi ñoo sàmmut, muy waajur yi ci biir kër geeg, muy keneen ka nga xam da nga ko waajuroo fenn nag, ñoom ñëpp kenn ku nekk dafa am rôle bu mu war a jouer ci yow te jouer wu ko ci. Ndaw ñii nii am na ci baree bare ñu ngi ci mbonte te xamuñu ko. Mais ñooñu li ñuy soxla mooy ku leen sensibiliser, tourner leen bañ jël siwaat ci chemin bu baax bi, nga teg leen ci bu baax bi. Nit nag boo koy jëlee ci mbir, da nga koy teg ci mbir. Te xale yii nii boo leen jëlee ci mbir, tegoo leen ci mbir, dañuy jàpp ne yow da nga leen di foye. Léegi nag fi ndaw ñi toll mooy ndaw ñi am nañu ci sànku ñoo xamante ni fi ñu nekk xamuñu ko, te leen lañ soxla mooy ku leen dimbali delloo leen fañ nekkaat. Kilifa yi nañ wàcc ci terrain bi, gis booy yi nekk ci yoon bu jubut, ñu jël leen delloo leen ci yoon bu baax bi. Ñi nga xamante ni kat leer na ne kii ni ko jàppale mu dem, ngeen jàppale leen noonu. Nit doo ko soxlaa ci dooleem kese.
Donc
Nit doo ko soxlaa ci dooleem kese, da nga koy jariñ mu lay jariñ. Loolu moo di dund doomu aadama.
Te loolu nag ñaar ñëpp a koy amee.
Waaw.
Politicien beeg yeneen kilifa yi, ñoom ñëpp a koy
Moom ñëpp la. Politiciens yi tey jamono ji dañuy jël booy ñii ñu def leen ni gardien, ñii ñu solloo leen ay tiset, ñii ñu yuuxuloo leen, ñii ñu leen tëgguloo, loolu lañ leen doy.
Boo amee boo nuroo ku mbër mu def la nervi.
Bon waaw, léegi nag bu fekkee yeneen kilifa yi moom faaw ñu woo la dem tool ya, bàyyi góobi, bàcci, déq ji, yooyu lañ lay def. Te nag buñ paree ci yow, pare nañ ci yow. Bu ñu la lijjantiwaatee bàcc ak góob moo jot, wala ak màggal am nga war raxas boole wala nga yenn boole. Loolu lay def.
Yéen sama mbokki ndaw yi daal, yéen laay waxal.
Loolu nag du àdduna. Du àdduna.
Yéen sama mbokki ndaw yi, yéen laay waxal. Man maay seen xarit di seen soppe. Am lu ma bëgg dey leen ci ñu waxtaan ci tuuti, yeewu leen ci lu bari. Maanaam bëgg naa dara awma ko ba mu tax nga wut ko ci ñàkk ngor. Bëgg naa dara awma ko ba mu tax nga wut ko ci deretu jàmbur. Bëgg naa dara awma ko ba mu tax itam nga soppi sa jikko. Suñu kër ga naqari na lool ndax awma xaalis, awma alal, sama wujj yaay fa ne mayuma jàmm ndax xëy na sama yaay génn àdduna wala leneen, bu mu tax nga soppi sa jikko. Sama baay bu ma ñëwee damay xas ndax sama mag sàngam wala sama rakk sàngam am na dara, bu mu tax nga soppi sa jikko. Rik xam leen ne yéen da ngeen a war a tabax njaboot te da ngeen war a amuk njaboot. Te jàppal ne nga dund ba am 80 at toll ci sukuraat, sa xel dem ne ba nga soxlaa alal sàngam wala du sa biir sàngam xiifoon nga tax nga rey sa morom wala ndax nga gaañ borom kër boo xam ne dafa waroon dundali njaboot, bu leen ko dara jaral. Bu leen topp itam ne nit am na nangam wala diw defaluñu nangam dañuy def nangam. Fexe leen ba lu mën di xew rek, yéen seen jëm bopp, lu mën di xew rek fexe leen ba bàyyi xel ne da ngeen a war a fonde kër, da ngeen a war a am njaboot, te dafa seen njaboot googu dañoo war a am njaboot.
Njaboot googu amaatuk njaboot, amaatuk njaboot. Rikk bu leen mbedd mukk sànk. Xam leen ne dundu doomu aadama, bànneexu ndaw, dundu doomu aadama yàggul. Beneen bi nopp mooy ndaw fi mu toll nii, boo demee tey ba làq 40 ans rek, foog tey li lépp li mënoon lu ci bari day commencé wàññeeku. Nga dem ba 50 ans yu dem muy gën a wàññeeku. Nga dem ba 60 ans, yenn saa yi ndigg li bañ, wala tànk yi bañ, wala bopp bi metti, wala biir bi metti, wala yaram wi ruux. Kon sóoraale leen ne bi nga doonee ndaw ci nga mën a góorgóorloo. Donte ndimbal amuleen, amatuñu ndimbal, ñun ndaw ñi amatuñ ndimbal, amatuñ avocat. Moo tax jooy nañ ko mel ne maam Abdou Aziz Dabakh. Rikk nag bu mu tax ngeen jàpp ne loolu amul rek dañuy nasax, déedéet. Nañu góorgóorlu rek te bàyyi xel, xam ne àdduna jeexut te Yàlla dinañu dimbale ba lu bari luñ réew mi dina am coppeeku. Waaye rikk itam ñi nga xam ne ñooy taxaw ci kanam min bari, nañuy bàyyi xel ndaw ñi. Bu ko jaree ñuy dox guddi di xool li ndaw ñuy def, ñu di ko waxtaane ndax ñu soppeeku. Waaye ñi nga xam ne itam ñoo nekk ci ñoom, ñoo homme de tenue, man jàpp naa ne taxaw ci buntu sorti Mbàkke bi, ab oto ñëw jóge Mbàkke, liggéey borom ña ca nekkoon liggéey ba wàcc, nga wàcce leen lekk seen kii, wala nga wàcce leen ku ci amul carte d'identité nga jàpp ko mu boole tardé ñaari. Man jàpp naa ne tam yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci fànn boobu itam ngeen jàpp leen te xam ne ñun ñaare dañuy liggéey ba wàcc. Am na ñoo xam ne ni sax reer a guñ, foofa la ñuy nekk sonn bay bëgg a dee, nga téye leen fa daanaka lu war a ma 2 heures temps. Loolu tam man jàpp ma ne solution la. Nan ñu taxawu ñun ndaw ñi, sonn nañ. Nan ñu taxawu sareet yii ñu nuy jëndal, soxlawuñ sareet, soxla nañ leneen lu gën sareet. Bëri ko ndox mii ñu ñuy jaayloo, soxlawuñ ko. Dañoo am ay waaju te war leen a dimbale. Yaa fi nekkoon nekk suñ morom ba nga ñu soxlaa, dañoo ñëw defub takk. Ñu jàpp nga digoon ñu ne da nga ñu dimbale, ñu ñëw defub takk. Nga soxla ñu wateel la, nga soxla say mitin, ñu ñëw fa xumbalal la. Mitin ya jeex, booba lañ la mujj a gis. Loolu du jëfi gor. Ku koy def, moo xam politicien nga wala ak ko politicien yi rek ñoo koy def. Loolu képp ku koy def, jàppal ne sax ngor moom réer na bañ koy jeex. Dimbale leen xale yi, xale yi topp seen ginnaaw, dimbale leen. Ñii ne dañuy wut réew mi itam, buñ ko amee, buñ jaayee seen ngor ca pale ba lañ leen di fekk. Ndax nit ñi léegi, ndaw ñi yeewu nañ. Léegi sax, comme ni ma koy waxee, lakki pono taxaw ci mbedd mi yuuxu sax moo war a jeex. Léegi ku fi def naka sudu noonu, dañ la koy wax, ñëpp di ko dégg. Wala sax buñ la mënee, boo mënee taxaw, buñ la fekkee foofu ñu ubbi sa kaaba, comme na ko waaja doon waxee. Parce que dafa am loo xam ne dafa ëpp. Yow yaa ngi dige loo xam ne dara du ca dëgg. Yow naroo ko, yow sa poos ngay, sa biir ngay yaakaar ak sa biiru njaboot. Mais de sóoraaleel ñi ci koñ bi, sóoraaleel ñi ngay romb, sóoraaleel njaboot gi nga xam ne yow yaay leen jaboote, sóoraaleel njaboot gi nga xam ne yow yaay leen jaboote. Waaye yow boo jekkee rek jàmb, jekk jàmb, loolu mooy yëfu lan. Nañu dimbale ndaw ñi, taxawu leen bu baax a baax. Sëñ Fallou, dafa mel ne waxtu waa ngi sori parce que ñu ngi ci 13h21. Mais daal ñooy ñu tey daal ñu ngi jooyal ndaw ñi bu baax a baax, ndax li ñu gis ci diggante Mbàkke ak Touba, man de rafetlu ma ko.
Rafetut kay.
Xale bu ndaw war a liggéey di màndi. Màndi bay jeyeng jeyeng, foo toog nelaw fa.
Bëri na fi de.
Te la ko waral, xale yi am na ci loo xam ne du waajur yi kese, mais tolluwaay jamono moo toll foo xam ne ni nit dafay bañ gàcc. Waaye nag man jàpp naa ne gàcce googu moom bañ ko itam musiba la rek nag.
Musiba la, waaw.
Waaw, ndax itam boo di daw di daw njëmb fartab bi ci daay, loolu moom musiba la. Kon sëñ Fallou, su ko defee ñu jéggu lu baax, waxtu wi liñ doon waxtaane bari na. Waxtaan nag dañ doon def nag.
Waaw.
Waaw, diisoo rafet na, ku diisoo wut mbiram ma du jag, ku ñëw ne ñaw te diisoo woon ne bukki la mel.
Waaw, am na solo. Xam naa comme li nga wax rek ci jeunesse bi noonu la. Kon na jeunesse bi gën a engagé wu rek te xam ne rien n'est trop tard. Te tamit bu ñu wékku seen lépp ci état, bu ñu wékk seen lépp tamit ci ñenn ñi, nañu gëm ne seen vie ñoom ñoo ko mën a defaral seen bopp aussi. Comme ni ko Cheikh Abdou Mbacké Ndaw defee ak sëñ Cheikh Thioro démb Assemblée nationale, dem taxaw Assemblée nationale ñuy voté ci dem keeg dikk gi ci ministre Mansour Faye, ñoom ñu lànk ne duñ ko voté parce que Mbacké gisuñu seen bopp.
Dañ ñoo dégg.
Sëñ Cheikh Thioro.
Keroog suñu émission bi.
Très bien.
Am neewoon naa la bu ñu waxee fii dina am ñu leen dégg.
Foofu laay ñëw.
Dina xoola sëñ Fall. Keroog bi ñu ko waxee fii ci affaire mbay mi ak yeneen ay, waxoon naa la bu ñu waxee dina am ñu leen di ñu nu déglu, dem jottali leen ko. Et puis dañ rajo loolu lay jëriñ nag.
Te loolu mooy yoon tamit. Ñoom ci député yi dañoo war di déglu askan bi, comme ni may waxee, kilifa booy sàmm da ngaa war a xam ne yaa war a dem fu nekk pour xool la fa xew. Mais ñoom ki ñoom député yi tamit noonu la ñu war a def, dañoo war di déglu rajo yi, waaye dañoo war di déglu askan bi aussi pour ñu mën a xam lan mooy jafe-jafe askan bi. Ndax man moom fii heure ba fi toogee moom du ma wax la jag ba pare, la jagut laay wax ba woon nit ñi naan lu négatif lay xool. Parce que la jagut la ñu war a wax.
Moom laay wax sëñ Fallou, gis nga ñun diingatuñ leen, ŋàññuñu leen tam, ñoom ñëpp suñuy xarit lañ, moo xam député bi sëriñ bi wala député politicien bi, parce que bu dee ñoom ñaar nee nañ ay kilifa diine lañ, donte ñu ngi ci politique bi. Waxuñu ñoom, man xam nga yow man maa ngi seen numéro, yow yaa ngi seen numéro, mais duñ leen woo muy personnel.
Déedéet.
Mais dañuy toog li askan wi di jooy te amuñu fuñ ko waxee, ñun ñu toogal leen, xamal leen ni jafe-jafe yii ci dëkk bi yéen a ci war a bay seen waar. Loola nag du politicien bi kese, ndax politicien bi am na kilifa gu muy déglu. Kon sëñ Abdou ak Cheikh Thioro ñu ngi leen di sant ci loolu.
Waaw.
Touba Mbacké transport bi baaxul. Oto Mbacké Touba yee fi ne. Weer balaay bi mu fi ñëwee gaa yi ngi koy xeex, am na ñu ne sax baaxul. Tata yi noonu la demee woon jamonoy Ablaye Wade. Ñooñu la loolu ñu def. Maa ngi ak seen numéro, bu ma neexoon woo leen mu nekk lu personnel, waaye kon day mel ne boqal te ñun soxlawuñ loolu. Waaye fii lañ leen di gërëm ndax fii lañ taxawoon wax, ñoom xëy na am na ñu nu dégg ci ñoom ba jottali leen ko, ñoom ñu am lu ñu régler suñu kii, parce que looloo tax ñu fal leen. Faluñu leen pour ñu toog fële di xuloo ko di xëccooy parti. Parce que parti bi moom amul njariñ, li am njariñ mooy la parti ba def. Sëñ Fallou.
Waaw, kon mu ngi noonu di wax ne noonu la ñoom député yi nañuy déglu askan bi, di déglu rajo yi aussi ngir ñu gën a mën a am information ci li nga xamante mooy seen gox, ñu mën ko di xeex, ndax loolu moo tax askan bi yóbbu leen fa. Beneen bi tamit di wax ne jeunesse bi nañu gën a concentré wu seen réew. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Baa yaa ngi si jàmm.
Jeunesse bi de tey moom waroon nañ leen a déglu bu baax sax. Xam nga loolu ñuy wax naan xale bu am doole te nanguta liggéey, alali borom barke la. Looloo dal suñu askan, rawatina fii ci Bawol. Xam nga ndaw ñi yenn saa danañ góorgóorlu, mais autorité yi ñoo leen di xam li ñuy góorgóorlu. Ndaxte ñu nekkoon marché Ocass, boo xoolee dañ góorgóorlu di jaay.
Kilifa gi, daa mel ne sa téléphone bi daal dafa doy waar de.
Faible.
Daa mel dafa sant Njaay de.
Waaw, xaaral kon ma yokk ko.
Waaw, wala nga dindi écouteur yi, bu dee daa yor écouteur da nga koy dindi.
Non, yoruma écouteur.
Waaw, noonu nga waxee baax na, waaw.
Waaw, kon baax na, kon maa wax mel ni lu xawoon a suufe tuuti. Xam nga nit ñi war nañoo mën a jàppale jeunesse bi. Mais jeunesse bi tamit war nañoo jàppale seen bopp.
Waaw.
Mooy ñu bañ a xeeb dara te bañ a toog ci ginnaaw yi. Xam nga su fekkee ne da ngay liggéey di wax ne bu dul Modou Diop Thiat du ma tekki. Su ma fekkul fii.
Te fekk Yàlla denc na beneen yàpp bu dul gejj.
Très bien, Yàlla denc na fa te Yàlla kuy góorgóorlu la ku sabab lu mu fekk ci la. Xam nga jënd benn casque 100.
Waaw.
Dem jaay ko am ci 10 dërëm, dem jëndaat ko. Parce que boo xoolee am na ci ndaw yoo xam ne dañuy xëy def café. Gis nga Modou, barki démb man li ngeen di wax ni daf maa dal ci yoonu Daaru Salaam bii, du ma ko nëbb, wetu jumaa ji damaa ñëw 5 heures bi ñibbi sama kër. Romb fa benn jeune bu teg table ak ñaari thermos café. Au lieu que waa koñ ba génn di ko jàpp, mais waa koñ ba dañoo génn di ko ree.
Non, fii duñ sot.
Mais kooku bu découragé ci loolu dafay wàcc table ji dem defi leneen. Te waa koñ ba kenn ku nekk waroon ngaa mën a génn jënd kaas bu 10 dërëm naan ko. Mais nag jàmbaar la, parce que ba léegi dama ko fay romb. Nga xam ne kooku am na ambition liggéeyal boppam. Ku ko fa fekk mu liggéey, ku ko fekk mu liggéey. Mais lan moo tax nag léegi jeunesse beneen bi waruñoo mën a def noonu? Lu dul toog naa xaar politicien mu may ma 100, wala man jàng naa am ba am diplôme sangam, naa xaar politicien bi jàppale ko bu falo yu jox ma poste. La boo doon wër chômeur yi wala nga wër ñu nekk ci boutique yi di góorgóorlu wala ngay wër defarkatu daal, ay maîtrise lañ yore ba pare dem di uti beneen métier. Ñeneen ñi nañ jàng ba pare, gis nga am doom ba pare naan ko sa diw, sa morom diw am na nangam.
Waaw.
Wala nga am diplôme waroo liggéey nangam, fekk ñi ngi koy def jeunesse bi di dem. Gis nga ci ñu ngi wax ne gis nga ñu nekk ci yeneen dëkk yi di investir ci dëkk yenn nekk wacci seen dëkk bi nii, ñoom ñoo gën a suuxal dëkk bi. Kenn ku nekk am nga mbokk mu nekk à l'extérieur mën lu bari, au lieu que sax mu tijji la benn boutique wala mu daajal la table ngay jaay fi la nekk di la may weer wu de ay 10 dërëm ak yooyu, nga nangu ko bëgg a demee. Soo ko nangoo nag da lay exploité, def la gardien kër ga.
Waaw.
Gardien kër lañ def.
Ji nga sëñ Fallou, côté boobu.
Waaw.
Xam nga tukki neexatul.
Waaw.
Mais tukkikat yu bari échec nañ ci lu ñun waroon a dimbale te seetaan leen.
Loolay suñu problème. Léegi nag dañuy ñibbi si nag naan la ba ma ci tollee nangam laa doon def, ba ma ci tollee nangam laa doon def, te moom mu échec bi parce que tukki na ba mun na tukki dem mu ñëw retraité toog. Léegi nag loolu la ñu war a jeunesse bi nag ku ci am loolu nag war ngaa mën a xam ne loolu du avancement. Donc man damay jóg serrer la ceinture. Génn un an boo xam ne ferme damay xam ne man lii laa visé, lii laa gëm, lii laay def. Foog nga am vision. Xam nga nit jeunesse bi da ngay wax ne man maçon bi laa visé, foog ma doon maçon. Menuisier laa bëgg, foog ma doon ko. Lii laa bëgg, foog ma am ko. Mais fi mu toll nii la plupart des jeunes yi koo ci demoon da ko wax Ba lan nga préparé xamul ko parce que tàggatuñu leen ci.
Dëgg la.
Comme li nga doon wax naan njabootu kanaara. Mais kanaara bu jiitalee njaboot gi topp ci ginnaawam, surveiller njabootam moo tax mu topp ci ginnaawam. Mais topp leen ne pour lu neex njaboot gi, déedéet. Kanaara bu jiitalee njabootam, boo dàqee muy mu dee daw, day bàyyi bu cuuji dëkk ba pare mu topp seen ginnaaw. Waaw, jeunesse bi nan yeewu. Xam ne lépp lu liggéey mënul, keneen ku la wax ne la mën naa la koo defal, du day nax nii. Ñeneen ñi nga xam ne nag moom dañuy dem daan seen doole ñëw di sukk di joxe ñi, xoolal baax na de, wante man fi ne bala maa joxe damaa lijjanti sama bopp ba pare, parce que ñi ñuy jox ñëpp ñu ngi ci état. Yow nga nekk ci mbaar lijjanti woon noo lijjanti sa bopp ba pare dem fay, yooyu dafay jeex na nit ñi yeewu dem liggéey. Lu dul liggéey mënul laa may alal. Lu dul liggéey
Waaye kii sa waay.
Waaw.
Jël sa téléphone itam di saagaal politiciens yi ñu lay jox xaalisam, loolu du yëfu gor de.
Loolu nu nekk yëfu gor, parce que bu politicien ba wàccee nga daw làqu ji bitim réew. Xam nga yow doo ko def ndax yow gor nga, doo ci sa njaboot gi daw làqu ji.
Du yëfu nit de.
Ah, yow kenn du la fay naan la nekkal foofu di cokkaas la di ko saaga. Mais ñi koy def dañ leen di jënd rek, ku mën a jaay sa ngor nag jaay sa leneen.
Waaw, loolu la de, waaye loolu de mooy de.
Yow doo jaay sa ngor.
Ween dafa foor.
Jeex na, deret dafa foor. Deret dafa da lay donn ba nga xam ne macha Allah da ngay gaaw a tàng mel ni lëg moom nga xam ne inde mu mer. Ça veut dire que loolu dafa am ñoo xam ne góor la ñuy doon ba ñuy faatu. Am na ñoo xam ne nag du ñu mës a gore ba ñuy faatu. Loolu moo nekk suñum réew. Mais jeunesse bi nañ xam ne képp ku leen di tàngal te joxul la waxu la ni ñuy defaree tàngal dalay nax. Man bala nga maa may jën da may jàngal ni ñuy naxee.
Mais sëñ Fall.
Waaw.
Gars yi itam dafa am lu ñu tàmm, mooy suñu politiciens yi.
Waaw.
Mooy dañuy tàmm bu nit amee xew.
Waaw.
Maanaam mel ne daal ni dem ngénteel nit wala dem ceetalal nit te lañ koy jox moom moo ko moom, au lieu que ñu dimbale ko ci mën a ngénteel boppam wala mën a jàppale ay rakkam, loolu la ñuy def.
Waaw, mais
Politique boobu dafa xewi.
Sëñ Modou.
Waaw.
Soo amee xew seeti politicien, yëgal ko ko yaa bëgg mu ñëw ko. Soo amee xew, góorgóorlu ba la nga amu ko su néew nga dugal ko ci jox leen ko te dafa def ko sabab mu wóor na leen li xew ñaq la. Politicien ba bu ko ñëwee nga ne ko soxlaw mu ni nangam laa soxla ci kanamu mbooloo mi dangaa def. Mais su fekkee ne sa doom dafa nekk diggante, nga dem ci politicien mu jëndal la ordonnance, mu am doom nga dem fanaan, ah soxna si de am na doom wante fi ne dëkk bee sant Cissé, dëkk bee sant Diop. Yow yaa ko wax ne ku ñëwal jox ma lu ma ngénte. Te politiciens yi amu ci kenn ku ci ngénte ba yëgle ko. Waaw, borom kattan yi, borom alal yi, bu ñuy ngénte da nga naan da ngay dégg rek démb la doon ngénte, ginnaaw suba la doon ngénte. Parce que xam nañ ne ñu organiser seen ngénte noonu ñu def bay organiser seen événement nag, ñi amul nañ def noonu ba organiser seeni événement. Mais man awma doole su may ngénte wooyu seen yooyu bongo ma yooyu moo war a jeex Sénégal. Jeunesse bi nan yeewu xam ne fa Sénégal nekkoon démb ak barki dem nekkutu fa, jóge na fa. Liggéey moo koy maye. Waaw, ñi nga xam ne dañoo am doom nag bàyyi leen ñuy taxawaal ci mel loolu moom irresponsable la. Loolu dañoo waroon kuñ jàpp sa xale ci mbedd bi muy génn, ñu dem ba ci sa waajur ñu wax ne ko kooku mënut a yóbbu nga wala ñu yóbbu ko ci garderie de la faay.
Mais kilifa gi.
Waaw.
Comme politiciens yi dañoo yonjax, maanaam dañoo yonjax daal.
Waaw, xam naa yonjax.
Baatu wolof bi, voilà.
Waaw.
Mais est-ce que du jaroon tam comme suñu diwaan bi bari na ay kilifa diine, ndax yow bu tey fàll bu la natt bu la Yàlla natt woon ba nga jaar fii timis day xumb, day mel ne match bu tas, nga gën a mu gën a guddi mu gën a xumb. Mais est-ce que du jar itam ñoom, comme Yàlla may na ci ñenn ci Yàlla maye na leen gan, am na ñoo xam bu ñu waxee ñu dégg leen, ñu rungu xale yi dajale leen seen saal wala ñu dajale leen fenn, bu fekkee wóoluñu leen waxtaan ak ñoom, xamal leen lan mooy seeni jafe-jafe ak lan moo sabab lii.
Sëñ Modou.
Waaw.
Mas ngaa gis genn qualité ku doomam di taxawaalu ci mbedd mi?
Déedéet.
Mas ngaa gis benn kilifa goo xam ne doomam daa mat a jàngi wala mat a liggéey muy taxawaalu ci mbedd mi? Am na ñoo xam ne soo demee seen kër sax fekk ko fa seeni doom parce que internat lañ leen dugal. Donc seen yoon nekkul ci doomi jàmbur yi.
Est-ce que kon ñun bu yàggee duñu xaw a yeewu nag, xam ne yu ci bari ay naxee mbaay la rek? Parce que li ngay defal nit ki wala li ngay jox nit ki defaru ci sax njaboot. Yow moom sa jëm bopp bu rombee sa njaboot ñuy taxawaalu, est-ce que bu yàggee yow la ngay def doo ko jël def ko ci sa njaboot?
Est-ce que xam na sa njaboot? Yow mi koy indil yow rek la xam.
Te doo xam foo ko jële.
Da xam foo ko jëlee, lijjantiwul foo ko jëlee de. Non, foo jëlee baax na, xaalis amul xet. Nit ki bu xamee yow dong te xamul sa njaboot, am na si ñoo xam ne ñu ngi fii, laaj leen kenn la seen sëriñ gëj seen kër, buñ ko ñëwee rek musiba xew. Ngénte sax dañuy yónnee.
Te buñ demee
muur seeni bakkan.
Non, ndaw ñi foog ñu
Bari na de moom.
Non, waxal rek.
Buñ leen wooyee màggal a jub si wala gàmm.
Seen kër dem seen kër sëriñ, seen sëriñ dañ leen di laaj yéenay kan, mais boo ko joxee addee mu xam la ba ba ngay ñibbi.
Boo dem fàttewaat Boo dem fàttewaat la.
Dafa am yoo xam ne neexut a wax. Waaw.
Loolu de bëri na fi moom.
Xam nga keroog maa lay nettali ne la am naa benn xarit boo xam ne lii ak lii moo tax mu xàjj si sëriñ. Parce que ñëw na nuyoo sëriñ bi jox ko addiya, sëriñ bi bi mu jëlee addiya bi la commencé nelaw.
Dëgg la de.
Bi muy ñibbi tàggu ko sëñ bi. Jëlee sëñ bi di ko mun sëñ bi man xàddi naa carrément muy dégg parce que séeréer ceddo bu tuub. Dajale ab addiyam bay ba son dajale addiyam ñëw yendu fa ba ngoon jot raam jox la ko nga di ko laaj mu ne la mën la diw maa fi ñoon bërki dem doon la wax ñaanal ma ci tool yi, dama laa indil asaka bi indil li addee bi nga jël ko ba pare soonu fi nga soonu tëdd di nelaw mu ne kii mu kii addee jee ko ñor man ñoruma ko.
War na ci de.
Ah mais loolu kooku xam nga ne ku ko waxati sëriñ dootu ko gëm. Wax dafa am yoo xam ne dafa jaaduwul quoi.
Wuy ma sëñ Fallou.
Waaw.
Non sëñ Fallou xaw dafa am bërki démb.
Waaw.
Te gis nga nemmeeku njaboot yi dafa baax.
Waaw, bien sûr.
Nemmeeku njaboot nit ki bu fekkee Yàlla dafa dogal. Mu am lu bët bu mu lay xoolee da nga ko war di nemmeeku, da nga ko war di bàyyi xel. Mais boo amee soxla rek nga koy xam. Man loolu ku ma ko def damay lànk.
Sëñ Modou.
Dafa am ay xat-xat yoo xam ne nit dana ci nekk. Yow sa jëm bopp war nga ko ci dindi ci saayir, mën nga ko ci dindi ci baatin. Buñ nee baatin bi nag, baatin moom dafa jafe. Mais nit ki am na fu muy taxaw fii ji nga fii ndaw yi toll nii moo tax sëñ Modou Kara kenn du moom. Xam nga Dakar meloon na ni ay jamono. Thiès ba mu fa nekkee meloon na nii ay jamono. Mais diggante Touba ak Mbacké fii ndaw yi toll nii, kilifa gu muusoon comme ñoom mbooloo rek lañ bëgg. Kilifa gu muusoon taxaw di wax ak ñoom léegi tey ñuy fréquenté sa kër. Xam nga am na ko fi meloon ci seen côté boobu foofu nga ñëkkoon dëkk.
Boo demee ba léegi am na ay jeunes yu mu formé.
Waaw, ma ngoog.
Ñenn ñi réussir nañ ba jaar ci gaal yi dem jàll nañ, ñi ci des ay maître maçon la.
Ma ngoog.
Ñi ci des ay menuisier, ñeneen ñi ñu ngi ci kër ga mu di wax ak ñoom di leen yedd. Taxawaal bi ñu doon taxawaalu bàyyi nañ ko. Ku ci amul këyit mu utal la këyit, utal la carte d'identité. Ça veut dire que nag li nga wax da xalangu dajul suuf. Mais loolu ndànk-ndànk lay def. Mais dama ne la jeunesse bi ñoo war a yeewu surtout 2000 juddu 2000 ñu commencé am 20 ans, 22 ans, 23 ans. Dañ leen di utiliser ci ñu doonul dara. Nee naa la fii bu fekkee ne dangaa mën a xuloo mën a xeex, yow la politicien bi di def garde corps wala mu def la porte parole. Soo paree mooy la 100 nga dem ñibbi, nga dem jënd tëri ñëw di aji dën naan maay garde corps beeg maay porte parole bi fekk ne moom dalaa def Maa koy garde.
Maay ànd ak diw yow diw maa koy kii. Te gën a ña.
Soo defee am fàllu loo jógee fële naan la non sa waaji boole maa moom nga naan dinaa lijjanti
Mais gis nga sëñ Fallou.
Waaw.
Waxuma garde corps yi nga xam ne jàng nañ ko nag ba mokkal.
Waaw waaw.
Mais ki nga xam ne sa doolee tax politicien bi tànn la def la garde corps.
Waaw.
Ak ki nga xam ne sa ñàkk kersaa tax sëriñ bi def la bëkk néeg.
Waaw.
Jàppal ne ñaar ñooñu ñuy tardé seen àdduna lañ. Parce que ki nga xam ne garde corps la jàng ko ba mokkal ko, dina xam fa muy teg tànkam, bu dóor jotee dina xam fa muy dóor nit, bu dugg jotee wala bu kili ka mu àndal di dem dina xam fa mu koy jaare.
Sëñ Modou, ñiy def garde rapproché nii ñu di leen jël, soo ñëwee da ngay wax ak association bi wala société bi fay ko lu mu sët heure ba heure mu dem xam ni muy sécuriser boppam, ndax nit day sécuriser boppam ba pare doo di mën a sécuriser nit. Mais ñeneen ñi mel ni man dugg ci alteeru ba am doole, am benn technique bu ñu mën. Dañuy yëkkati dënn rek mais xamuñu ci ab secourisme dara, xamuñu sécurité dara. Ñoom defe nañ ni lépp xët-xët la te sécurité du xët-xët. Gisoo sécurité yi, sécurité autorité yi, mosoo cee gis kuy xeex wala kuy xët-xët yi. Coow li lu mu bari bari danañ ko maîtriser. Mais nag bu fekkee ne dangaa nekk ci koñ bi nag nekk ku dof, ñu jël la teg leen seen ginnaaw, dañuy bëgg su coow amee yow nga ñëw xët xët xeex.
Waaw.
Am ak waa koñ bi problème. Yooyu lañ war a
Non, lool kay ci élection maire yi jàll.
Waaw.
Koo xam ne jarbaat la ci man, parce que moom nee naa ko jarbaat yow moom xam naa ne man duma bëreeg yow. Ñëw na ne ma diw sàngam mbaam la, ma ne ko lu tax, mu ne ma bi ci élection yi ñun ñoo àndoon ak Fall. Li ma la wax nii kooku dina fi ñëw sax.
Mhm.
Mu ne élection yi ñun ñoo ànd ak nag moom yore sécurité. Ma ne ko ak lana? Mu ne ma maanaam ci jamono yi ñu doon wate. Li gën a garaaw mooy jamono yi ñu doon wate, dañ kuñ fekk mitinu jàmbur koo xam ne nii bokkut ak kooka, ñoom ñoo ko daan tas. Ma ne te ay journée 5000 lañ leen daan jox, ay 2000 francs, ay 3000 francs. Mais tey damaa jàpp ne politiciens yi, lan moo tax luñ dul defloo seeni doom la ñuy defloo doomu jàmbur?
Waaw, parce que
surtout xale yi nga xam ne dañu amul xel turu nag. Man yéen samay mbokki jeunes yi rek, am leen xel ci lu bëri.
Xam nga boo xoolee politiciens yi ak ñenn ci sëriñ si ñooyam.
Waaw.
Politicien Politicien doole dong la soxla ci jeunesse bi.
dañ lay utiliser rek.
Doole, seen doole. Beneen bi ñuy topp mooy seen carte.
Waaw.
Soxlawuñu seen xalaat benn yoon, soxlawuñu seen xaalis tamit. Seen carte lañ soxla ak seen doole. Même ñenn ci sëriñ si tamit doyewuñu xale yi dara lu dul seen doole.
Donc
muy lan? Muy yanul ma lii, bayal ma fee, bàccal ma fee, puusal ma fee, kaay gardel ma fii, kaay mbëkk néegu fii, yooyu la ñuy doyee. Yenn ci sëriñ si.
Amul ndimbal yu ñuy def.
Politiciens yi, kaay ànd ak man, yuuxul ma, boo sonnee ma jox la dibi nga lekk, nga sol sama tiset, bu vote jotee nga voteel ma, ku nar daal sama kaw taxawal sama kanam.
Kaaw diw. Fexeel kaaw diw.
Musu Xam nga da ngeen wax lu am solo.
xuloo kaaw diw.
Mësu ñoo gis benn kilifa bu ñuy dem fekk doomam nekk mbëkk néeg.
Déedéet.
Ku ko mas a gis? Mësu ñoo dem tamit ci benn politicien fekk doomam nekk gardien ba.
Amul.
Mësu ñoo dem tamit gis benn politicien doomam nekk ci wet gi topp nit ñi di tàccu.
Amut.
Du tàccu. Jamono ji politicien bi mobiliser doomi jàmbur, doomam mu ngay jàng.
Te ñoo lay dàq reer fuuf.
Waaw, ñoo ngay jàng, la nekk seen poos nekkul sa poos, te suba dañoo préparé moom mu taxawaat yilifaat say doom di leen yuuxuloo.
Man nag damay wax ak foofu jigéen ñi. Yéen sama mbokki jigéen ñi, yéen a jur njaboot gi. Te jamono ji njaboot gi, xale yi sonn nañ. Te li ma wérte woo mooy sëñ Fall, affaire banditisme li muy am guu ci ñi koy def, man jàpp ma ni nit bëgg na cee dëkk. Kon fexe leen yéen yéen suñu yaay yi, yéen suñu bàjjen, yéen suñu soxna yi, bu leen nangu ci élection yaa ngi jub si. Bu leen nangu kenn di leen yóbbu fenn. Am na ñoo xam dañ leen di yóbbu 5 heures ci ngoon ba 1 heure ci guddi, du ñu reer. Te bu dee jabari jàmbur la, bu ñëwee sax seen jëkkër du ca dégg tontu lu neex. Te ñoom ñoo jur njaboot gi. Te seen sa doom day xëy di taxawaalu wala mu yorub saret, ji sikka lu ma saret parce que yor naa ko. Kon rik ki leen di jël, lànk leen, parce que gis ngeen ñu leen yàgg a jël te gisuñu ñu fajal leen dara. Gis ngeen ñu ngeen yàgg a topp di yuuxu ci moom te gisu leen ñu fajal dara. Wala boog na ngeen xool ci ka ngeen di àndal ba xam moom lan lay jariñ seen njaboot. Xam nga barki dem bi ñu invité ñi sant ñi dëkk fële Ndindi, dama leen koo wax, ma ne leen parrainage yi bu leen parrainé kenn ku dul gas na seen tuyau yi indi ko foofu. Amul maire, amul député, amul diw ak ku mën di doon nag. Bu leen parrainé kenn koo xam ne lu dul gasal na leen seen poto yi, seen tuyau yi, andil leen ko ba seen ndox di xel. Yéen nee ngeen seen ndox daan na xel, jekki-jekki mel ne dañ koo tëj, robinet bu toog at xelliwut, jekki-jekki xelliwaat. Kon kay loolu am na lu ne lu ñuul ci biir. Képp koo xam ne defalu leen loolu, bu leen ko parrainé. Parce que ñu jamono moo toll foo xam ne gis nga sëñ bi, ñun ñi lu bari yeewu nañ ci. Te naxe yi dafay yàgg, 1960 ba léegi ñu ñuy nax. Kilifa yi ku ne ñëw na taxaw yeeñu, waaye ñun jéem a guñoo yeewu. Sëñ Bamba ñëw na fi yeeñu, jéem a guñoo yeewu. Baye Niass ñëw na fi yeeñu, jéem a guñoo yeewu. Waaye nag bokk na ci ñi nu gën a réeral mooy diwaankat yi ci rajo ak yenn journalistes yi nga xam ne taaxuraan rek lañ fi nekk. Da ngay dégg kuy def émission mu leer na la ne am na kooku koromp ca gannaaw, ndax la war a doon dëgg gi du ko wax. Li wolof naan kàcc, xam nga kàcc moom du saaga, mooy soow mu ñu rax ndox, ca la ñuy nekk. Rikk nag na ngeen fexe ba yéen ndaw ñi ngeen yeewu ci lii di ñëw ak yeneen lu ci topp. Bu leen kenn nax, dañ leen a war a jàppale ngeen liggéey, ndax da ngeen a war a amul njaboot. Bu leen nangu itam ne da ngeen dëkk ci mbedd mi, juddoowu leen ci mbedd mi, bàyyi leen di fanaan ci mbedd mi. Kër gi jàkkaarloog ñun fii ñu lee nii ci robinet bi, suuf robinet bi da nga fay romb ponkal mu tëdd di fan, mu fay tëdd di nelaw. Te yow nga yow ponkal moo xam ne war naa mën a liggéey, war a mën a defi dara, tëdd foofu di nelaw, yow sax sa xol day jeex. Bu leen nangu yooyu. Bu fekkee da ngeen nekk ci daara, bu ngeen dawee ci daara, dem leen seeni kër, wala ngeen wut ku ngeen waxtaanal, maanaam fu ngeen waxtaane, wala ngeen dem ci kër kilifa diine goo xam ne mën na leen jàppale. Bu leen nangu di fanaan ci mbedd mi, d'accorduma ci loolu. Bu leen nangu di nekk ci nit mbedd yi di gens. Moytu leen garage yi ngeen di fréquenté. Barki dem bi may dem ci sama saraxu si yaay jooju Jurbel, garage bii ay xale yu ndaw nga fekk yoo xam ne nii man dama ne lii yéem na ma.
Li ñi lii wóorul sax nit di fa jaar guddi. Te garage bi amuti làmp. Wala boog leeraay ba demewut noonu. Nga xam ne foofu ña fa ne ay xale ñëw di fanaan ci suufi mbaar, ñëw di fanaan ci suufi taabal, ñëw di fanaan ci bunti place. Ay yéen ndaw ñi, yeewu leen. Yéen ndaw ñi, yeewu leen. Yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen. Président bee nekk ca palais ba gënu leen te ndaw la woon comme yéen. Xëy na jàng na wala leneen ak leneen. Député bee la ngàmm aw làmmiñam, am na ci ñoo xam ne ëpp leenum njàng. Am na ci ñoo xam ne jànguñu dara, seenum njàng soriwut. Bu leen jàpp ne foofu am njàng jom doo nga fa yóbbu nit ak nangoo góorgóorlu. Bu ngeen jàppee ne da ngeen war a topp ci moom ginnaawam di yuuxu, mu yëkkati xaalis jox leen ngeen noppi, ngeen dëkke ci noonu rek ba faaw, da ngeen di nax seen bopp. Kilifa gi diine gi nga xam ne bay looy tool rek la la mën a def loo, du xam mukk say jafe-jafe. Du la xamal mukk, du toog sax ba politiciens yi toog bisu màggal wala gàmm wala cant wala daayira mu wax ci say jafe-jafe. Kooku fiiru kàpp la, li sëñ Fallou Jumaada daan wax. Rikk yéen ndaw ñi, góorgóorlu leen. Maa ngi wax ak yéen nag, maa ngi toog di xool ndax dina am changement. Te dafa war a am changement nag. Nekk dëkk ci yëfu bandi amul njariñ. Te li ko waral yëpp, ñett kilifa yëpp, kilifa yi kenn deful la nga war a def. Te dañoo war a def nag lañ war a def, taxawu ndaw ñi. Sama bopp taxul may wax, yow taxoo may wax. Waaye nag suñu moroom yi nekk ci mbedd mi te ñun amuñu fu ñu leen fat, te Yàlla defar na ñu ngi wax, ñi ngi dégg, ñu ngi wax nag ak kilifa yi ñu jàppale leen. Dëkk bi nag, comme dëkk yu bari ci Bawol, bari nay sàmba alaar nag, ndax ndimbalal wàkk la ñuy def, ndax ñi tey ñi fi yor ay milliards ak i millions mënoon nañ fee jéem a taxawal ay usine ak yeneen ak yeneen, waaye balee kenn defu ko. Man jàpp naa ne dëkk di tabax ay étage, di ñu ne diw kat parti nag ba moo gën a bari ay oto, te musu te doo dimbale kenn, te nit ñaa ngi ñàkk lu ñu dugg fii, transport baa ngi kii, dëkk di takk jabar yu xees, te yow nga nangu ne kilifa nga, te bàyyi ñu néew doole, am ñoo xam ne nii sawet amuñu lu ñu dunde. Waaye sëñ bi, yow boo dee kilifa itam ragaloo Yàlla. Sëñ Fall.
Waaw, xam nga da ci am loo xamante ni tamit ndaw ñi dañ ci am wàll, parce que ndaw ñi da cee bëri ñoo xam ne nangu ñoo liggéey de. Ndaw ñaa Ndaw ñaa ngi ci mbedd
Waaw, loolu am na moom. Non, wax nañoo ak ñoom, wax nañoo ak ndaw ñi. Ndaw ñi buñ paree danañ jéem a xool.
Ñu ci bëri bëri dañoo nanguut a liggéey.
Ndax ki ngay topp di ko cogg, liggéey moo gën.
Waaw, xam nga nag toog naan état bi liggéeyul, Sénégal amul métier, amul liggéey, loolu man damay jàpp ne c'est faux la quoi, parce que Sénégal donte ne amul liggéey, état bi deful li mu war a def, mais am na ci loo xamante ndaw ñi war nañ caa mën a toog jàpp, parce que ndaw ñi toog fi naan Sénégal amul liggéey, ñu ci bari dañuy toog nit romb leen yor ay écouteur am di ko jaay, dañuy toog nit yor benn paquetu mouchoir, yor paquetu menthe fraîche di ko jaay.
Waaw.
Te loolu liggéey la.
Waaw.
Mais nag ku xeebul sa noos kenn dàqul noos, waaye itam y a pas de sous-métier, nit ñi nañu liggéey te bàyyi caaxaan yi.
Ku xeebul sa nguur di buur.
Waaw kay, liggéey boobu nag ndaw ñi loolu lañ nangootu, ndaw ñi ci baree bari toog muy dox moo leen gënal lu ñu mën di am, parce que dañoo gëm ne Sénégal da nga fiy toog muy dox, toog muy dox gi nag mooy kar gaa yi di jël
Toog muy dox daal, bàyyi laat jële woon na ko fi ci ñëpp.
Waaw.
Ndax lu mu waxoon mu dem ci kilifa diine, bàyyiwu ci koo xam ne nii dafa juddoo ci ab ceddo wala mu juddoo ci taalibe comme nun. Toog muy dox moom, ndaw lu ko bëgg ak jàpp ne da ngay bàyyi ba élection ñëw nga dil di dóor, surtout dóor teyit ak bëggu njabar yooyu yóbbul kenn fenn. Sëñ Fallou, toog muy dox te nag day xewi de ci kanam tuuti, gor ñi rek ñooy tedd. Toog muy dox ak di wayaan ak di dóor martoog day jeex, te dafay bari, dafay bari trop ci ñëpp, ba ci ñun suñu liggéey bi sax dafay bari, mais loolu day jeex de. Nit dafa war a bàyyi xel ëllëg, nit dafa war a bàyyi xel boppam, bàyyi xel ak njabootam. Sëñ Fallou.
Waaw, kon mu ngi noonu, kon na ñëpp Waaw, tàggoo kay jot na sëkk sax.
Te ñoo tàggoo. Waaw.
Waaw, di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, lépp luñ fi wax ci mu jub loolu lañ ci bëggoon, lu fi dëng sunu ak ñàkk mat la. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, comme niñ ko daan defee rek, su émission bi jeexee daañu fi bàyyi suñu numéro ngir koo xam ne ni am na lum ñu yónnee pour ñu waxtaan ci. Kii de woote na, nañ jël ko pare.
Allo.
Waa Cheikh bi.
Waaw, Bisimilah.
Affaire bi daggoon.
Ah.
Ah, daa daggoon.
Waaw.
Ayco, kon ñëwal ñu tàggatoo waale.
Waaw, ñu tàggatoo waale. Xam nga fi ngeen daanele baax na lool, mooy wax ak jeunesse bi pour jeunesse bi déglu leen. Ci kanam tuuti moom góor ñi ñooy dund ba ñi fi nekkoon di toggoo ko baxar yëpp ñëpp dañuy dem teer. Mais fi mu toll nii am na si ñoo xam ne ñu ngi dend jeunes yi di leen déglu te naan leen noonu, ñii dañuy wax rek wala ñii dañoo bëgg ku leen neexal rek, fekk ne weesu ngeen foofu.
Buñ bëggoon ku ñu neexal.
Non, xam nga.
2008 ba léegi yàgg na di.
Yàgg na.
Mais fi ne ni ngeen di yeeyee nit ñi, yeeyee jeunesse bi, am na ci ñenn ñoo xam ne ñu ngi toog noonu di tëjaat boppu jeunesse ba pare jeunesse bi toog di leen déglu. Jeunesse bi nañ yeewu. Lépp lu la waay mënti wax lu dul demal góorgóorlu am sa yëfi bopp dalay nax. Man munuma di reere samay ginaar wàcc la sa mbaxal ba pare naan la suba dana baax, naa la jàngal nan laa def ba amee ginaar. Nan leen leen jàngal jeunesse bi yeewu dem nangoo liggéey. Loolu Fallou moom wax baax na. Jënd peketu mouchoir jaay ko am 10 dërëm, denc sa 10 dërëm. Xam nga sama papa dafa daan wax naan liggéey ne mbaam, yàq ne golo, torox ne xaj. Nañ defaraat jeunesse bi, tàmmal leen ñu teel a am ay responsabilité. Xale da nga koy teel a jox responsabilité mu dem liggéey.
Loolu la de.
Mais yor xale ba mu am 30 ans, mburu sax yaa koy jënd, loolu mag ñi daaw ñu ko def.
Am jom.
Mag ñi foo mosaan am 15 at ñu jox la benn responsabilité boo xam ne mooy tëj sa bopp ba soo nekkee mag mën a yor sa kër, teel a am jom. Noonu la ñuy xale defaree xale, mais bàyyi xale di ko kalang-kalange mu am 25 ans nga naan xale nga, loolu du Xale amatu fi.
Nga naan gone.
Na nit ñi dem liggéey te xam ne liggéey rek mooy maye. Ma di jéggulu ñëpp nag, di leen jaajëfal. Lii moom subaa doole leen ko.
Ku liggéeyul xam.
Waaw.
Jamono jii ñu jëm nii. Waaw, sëñ Fallou, ñu tàggatoo waale benn yoon rek.
Waaw, am na solo. Kon di jaajëfal Yaay Fall bu Serigne Saliou, mu ngi fële ca, comment dirais-je, Sam Thialé.
Mooy Babare. Ah.
Moom ñu ngi koy jaajëfal, mu ngi ñuy topp ak bëri nañ, waaye xam naa ne nañ ko ci jukki moom rek parce que message bi dañuy bind lu baree bari. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi doon ñu topp ñëpp rek. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon sëñ Fallou, ñuy sant bu baax di gërëm Baye Sadda Dieng, suñu Baye, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, Baye Gallo Cissé, Amari Bari Sopp Xaadim, ñoom ñëpp, Amari Bari, Amadou Bari. Waaw, ñi ngi gërëm ñëpp ñi ñu doon déglu. Xam ne wax ji xaw na tàng, waaye waxtaan la rek nag. Waaw, waxtaan la. Xam nga yenn saa yi am ku ne dëgg neexut, xëy na loolu baat wala baat bu wolof la di faral di wax, waaye dëgg rek a neex. Leneen lu dul dëgg moo neexul koy, waaye dëgg rek a neex. Mais foog ñu yee suñu mbokki ndaw. Ñun dañoo gis lu ñu metti fii. Man damaa gis man loo xam ne dafa maa metti lool ci ndaw ñiy taxawaalu guddi, te ku ci ku ne am ci responsabilité. Ñun li suñu responsabilité mooy di wax. Wax nañu te wax nañ ak ñu bëri, yaakaar naa ñu bëri ñu ñuy déglu xam nañu. Koo xam ne nii nag jàpp nga ne ñun, parce que ñaare ko aj du bëgg ko teen, lépp lu ñu fa wax rek ñun enregistré nañu ko. Waaw, ñu jël mbokk moomu di woote. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ku baax kooku? Waaw, kooku da doon bippe, rëcc na. Waaw, ñu xaarandi ko rek ay 2 minutes, 4 minutes. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Soo amee yittey dugg, ñu ngi lay xaar. Du yàgg nag ndax dañoo war a def yeneen. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Dañoo war a yërëm ndaw ñi, te ndaw ñi fi mu toll nii dañoo na sax ci lu bëree bëri bëri, ndax dañ leen di fawe rek. Waaw, ñoom itam ñuy fawee seen bopp nag. Waaye daal tey li ci ëpp moom tey ñoom ñun moom la ñu jàppal tànk. Man damaa jàpp ne sëñ bi oto bu rafet ñun ñëpp ko bëgg, kër gu baax ñun ñëpp ko am, ñun ñëpp ko bëgg, soxna su rafet ñun ñëpp ko bëgg. Waaye bu la sa soxna su morom la, waaye booy bi mool naa, te yow nga war a góorgóor liggéey, nga bañ tàng wala ngay xeeb, loolu itam lu doy waar la. Su ko defee ñu gën a góorgóorlu rek, sàmm njaboot gi, waxtaan ak ñoom. Su ko defee rek man sama numéro maa ngi koy joxe, 77 177 43 70, ngir képp koo xam ne am na lu mu bëgg ñu waxtaane ko, wala lu muy dund ci seen kon, wala mu bëgg ñu invité ko, ubbi nañ bunt yi. Baol Média ñëpp ko bokk. Waaw, su ko defee daal liñ fiy bañ daal mooy koo xam da nga fiy ñëw ci loo xam ne nii la ngay wax amoo ci benn information bu leer, wala da nga koy teg ci ay dóor wala lu neex nit. Ñun li ñu soxla mooy lu neex population bi. État la mu def ci lu baax dañ koy wax, ndax duñ suñuy noon, suñuy xarit lañ. Mairie bi li mu def ci lu baax dañ koy wax, ndax duñ suñuy noon, suñuy xarit lañ. Waaye nag ñun ñi ñuy défendre, ñi gën a doon suñuy xarit nag mooy département population, parce que suñu rajo looloo ko tax a jóg, mooy naka lañ mën a def ba li askan wi ñàkk ci ay jafe-jafe, moo xam courant beeg ndox mu ñàkk meeg yooyu, ñu fàttali ña ko war a def ñu def ko. Loolu moo doon yittey Baol Média, te fas nañu yéene ci lañ fas yéene dox. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Rikk nag député yi ne fii, Muy Cheikh Thioro ak Abdou Bara Doli. Ñu jël mbokk moom, Fallou jël ko.
Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ Fallou, na ngeen def waay?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi siyaar.
Kilifa gi.
Waaw, Seydi Jamil.
Xam naa fekkee ma ci boole, maa ngi nuyoo bu baax waay.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar baax.
Waaw, xam naa ndaw ñi nag tey dinaa leen xaw a jëlal tànk tuuti parce que réew mi ñu nekk nii, Yàlla xam na ne ndaw ñi bëgg a liggéey tax tey ñuy jël gaal gi di dem di wuti fa liggéey am. Xam nga Macky Sall bi muy ñëw dafa nax ndaw ñi ne leen su ma toogee dinaa créer ay emploi, maanaam ñu def ci seen yaakaar. Mais actuellement ni Sénégal ndaw ñi gisuñu lu ñu mën a liggéey.
Déedéet.
Bu ñëpp maasee di jaay, kan mooy jënd? Njaay mi léegi boo góorgóorloo ba am sas mbitik ubbi seen toog, da ngay xëy rek ñu ne fii état ko soxla wala fii si nangam da koo soxla dëjërti.
Wala kilifa gee ko soxla.
Ah, ndaw ñaa ngi wér di fi mu ne nii, wallahi ñi ngi liggéey bu baax a baax. Foo tourné da ngay gis ndaw ñi ndeysaan yor seeni kii di jaay, di wér wér a wér a wér bay bëgg a dee. Beneen bi it boo seetloo, ñi ngi jàng métier. Man li ma seetlu wax dëgg Yàlla, bari na ci ndaw ñoo xam ñi ngi ci métier yi, ñi ngi góorgóorlu. Réew mi ci boppam nag, état bii leen war a jàppale nag, wutal leen suqali entreprise yi ñu liggéey. État boobu nag moo nelaw, moom yittey boppam rek moo ko ñor. Loolu rek mooy problème bi. Nga xam ne Sénégal amul liggéey moom, loolu moom wax dëgg Yàlla ñëpp maase nañ xam ne liggéey amu fi dara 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 dara, dañuy ñiitaatu rek. Bu Yàlla xam na ko, loolu mooy problème bi. Mais su fekkoon ne réew mii nii am na liggéey, ndaw ñi danañ fi des, ndax Sénégal boo dee xool ay góor ñu am jom fi nekk. Nangu nañoo dem bay, nangu nañoo jëm jàngi métier, ñii nangu nañoo jàng, waaye état bi leen jiite war leen a jàppale, war leen a suqali, moo leen jàppale wut, moo leen yaafusloo. Ba da ngay dox ci mbedd mi di xool rek, xale yi tooguñu de, ñi ngi ci mbedd yi, ñi ngi njaay kii ambila beeg yëpp. Wallahi, mais état bi xalaa ku di xaar moo war a góorgóorlu. Dëgg la nag, li ngeen wax am na solo trop, waxtaan bi am na solo, ndax ñaax ngeen leen pour ñu gën a góorgóorlu.
Seydi Jamil.
Ñeen ñi ci nelaw di taxawaalu, nañ dégg li ngeen wax tey, bés ni tey nañ bàyyi taxawaalu mi, te xam ne ku bëgg a tekki, am sa oto, am sa kër, am sa lépp, ah, da ngay liggéey de. Waaye nag ay dóor ay toog di nelaw ak taxawaalu yooyu moom doxalatum am réew.
Seydi Jamil. Kilifa gi.
Waaye nag xam naa ne daal état bi moom luñ ko gën a mën a ñaax pour mu mën cee jàpp moom dana baax. Ñii nag moom amuñ ci ñoom yaakaar, parce que dafa ñëw gën a noonu ndaw ñi, dàq ñenn ñi ñu daw génn réew mi, ñenn ñi mu tëj leen ci kaso bi ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga loolu nag wax dëgg Yàlla, réew moo xam ne xale yépp a ngi ci biir kaso bi.
Waaw.
Ah, macha Allah daal, en tout cas waxtaan bi moom am na solo, yal na leen xale yi dégg rek, dégg ngeen.
Kilifa gi. Kilifa gi.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Dafa mel ni amul retour. Maa ngi ko bëggoon a laaj lan moo ciy rôle kilifa diine yi ci tolluwaayu ndaw ñi. Moom xëy na mu ëpp ñu ci xalaat wala mu wax ci lu gën liñ doon wax. Kon sëñ Fall, maa ngi yemoon ci képp koo xam ne nii soxla nga ñu, man nga maa woo ci 77 177 43 70. Su ko defee itam, boo ñu soxlaa ci loo xam ne nii lu jëm ci mbirum askan wi la, soo ñu woowee heure boo ñu woo, bu soobee Yàlla dinañ la wuyu, ñu waxtaan mbirum personnel daal. Sëñ bi, loolu daal laa xam ne moom ku ma ciy woo moom booy boo nga arrêté ko. Mais loo xam ne jëm na ca sa koñ wala sa gox, maanaam mbirum personnel la ci lu jëm ci yow, loo xam ne da ngay waxal nit koo xam ne defut la nga koy waxal wala yooyu, donc ku ma ci soxla man ngaa téye sa téléphone. Mais lu yitteel askan wi daal, képp koo xam ne nii woo nga ma ci, bu soobee Yàlla dinaa la ci wuyu. Lu yitteel nag personnel tam, bu ñu ko waxee am na déegub jànji du tee góob, parce que am nañ fii jotaayu yërmande boo xam day dimbale ku feebar. Ñu ciy wax comme li ñu doon wax ci borom alal yi nekk Touba, rikk nañu taxawu jarag yi. Sëñ bi yor ay milliards, yor ay millions, li taalifkat ba wax naan ay milliards ci biir gor ñi doo ci piir, nga dem tëdd ba Cees, loxo yi nooy ta xees di la raay ngay noos. Gis nga, nañu taxawu jarag yi, surtout ñi feebar. Dëkk bi am na alal. Ñun daal lan moo tax suñ dëkk bi bari bari ñoo xam ne da ngay wax ndimbal ñu ne xiim daal? Man loolu moo ma jaaxal. Nañu tax fii da nga fiy def émission boo xam ne jotaay yërmande, da nga fiy def émission boo xam ne da ngay gis ka fa nekk coono bi muy dund ak njàqare yi muy dund ak jafe-jafe yi muy dund, ñu war koo taxaw. Nga yor fii te boo xewlee def ci ay alal ju dul jeex, te yaakaar na bakkanu doomu aadama kenn mënu ko waru ko weccee ak dara. Da ngay gis xale boo xam ne feebar moo yàq njàngam, gis mag moo xam ne nii tey buñ ko taxawoo ca jàngoroom jooju wala la ko dal, moo xam tànkam la buy metti wala bopp buy metti wala leneen ak leneen, ñu seetaan ko. Rikk ñi nga xam ne am nañ alal nañuy dimbale waate, nañuy taxaw waate. Kon ki ma doon woo léegi maa ngi jéggulu ci moom, bu ma jeexalee dinaa jël képp koo xam daal soxla nga ma. Numéro bi am na WhatsApp, wala nga am loo soxla lu jëm ci rajo bi. Waaye nag émission bi moom du émission personnelle. Lu jëm ci koñ ca lañuy lay seen jafe-jafe wala bànneex boo xam ne état defal na leen ko, ñu war koo wax. Ndax nee naa leen képp ku fi jaar wax ne sa koñ am na jafe-jafe ndox, ab ministre jaar fa defar ko, wala kilifa diine jaar fa defar ko, wala ab député jaar fa defar ko, Ñëwal ci rajo bi nga ne fi ma jaaroon diw sàngam moo ko defar. Su boobaa émission tànneef bi ñu jox Ibrahima moom la ñuy tànn teg ko fii. Boo ko defee gërëm kooku ba ñëpp xam ne la doonoon njàqare ci koñ sàngam, diw sàngam moo ko defar. Kooku nekk exemple. Xëy na bu boobaa nag kooka dina wan yeneen gaa yi aw yoon. Sëñ Fall.
Waaw, muy noonu. Kon ñu dégg doo ko doon rek, man daa mel tàggoon naa sax.
Waaw, tàggoon nga de. Kon xanaa man maay daal di tëj rek. Kon ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp rek. Waaw, képp koo xam ne am ngay loo bëgg daal ñu wax ci, man nga ma envoyé message WhatsApp wala nga yónnee ma wala nga woo ma ne sama quartier nangam, parce que fan yële ca Daaru man naan ñi ngi wax poto lampe fa daanu, yaakaar naa am na saafara sax keroog bi ñu ko jàllalee. Poto courant yu daanu wóorut, fil yee buubu ca suuf, xale yi nga xam ne dañ fay jaar guddi mën nañ ko fakkasaloo, te fil lu ko xurañ ci dafa yomb. Oto mën na faa jaar, moto mën na faa jaar, mu lonk borom moto ba ci baat. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon émission bi daal askan wi, émission askan wi la. Képp koo xam ne am nga loo bëgg a yónnee ci WhatsApp, mën nga ma ko envoyé ci 77 177 43 70. Su ko defee ñu dig daje si biir. Xëy na suñu wax ji bari na, yàgg na, du ñàkk njuumte, waaye ñu xam ne daal li ñu tax a jóg mooy luy defar ak luy rafetal. Jërë ngeen jëf.
Ba mu amee Tuuba la gën, ku weddi lii deful sëriñ bi ni bagga.